Yes, yes, yes. Good morning, good evening, good afternoon, wherever you are watching us or listening to us from. This is a special Hanging with the Stars show brought to you by Gambian Talents TV. Nekkal leen ci gannaaw microphone bi, Pa Ousmane Diouf, n ka ali ye teŋ ne lookuŋ wo lookuŋ, waati wo waati. A special show. Yesterday we promised you we had Lady Kinza Fire in the building and she mashed up the place. Yes, Lady Kinza mashed up the place. She did wonderful. It was a great interview that we had with her. We hope you all enjoyed it. That show was live, actually. You could watch it through our Facebook channel, Gambian Talents TV, and you were also able to watch it live through the Gambian Talents promotion. We promise you that today we will be coming back with a couple of people, of course, who will be doing wonderful here. Some Gambian stars, Wagan said I should call them superstars. We have some Gambian superstars in the building, and yes, we will go straight to the point. We told you we are gonna bring you the show at 5 p.m. It's 6:30 p.m. Welcome to the Gambia, where we are all always late, and here we are starting the program with a very nice ambience, ready to go. Wagan is back in the house. Mr. Wagan, nuyu naa la.
Boy, naka am nag, yaa ngi baax?
Ma ne sant Yàlla.
Gis nga suma bët yi, boy, mu ngi waaye mel ni doo dee xam sax. Maa ngi gëj a nelaw nelaw bu correct, boy.
That's right. It's important. It's nice. It's good. It's positive energy. We are back here. You did good yesterday with Lady Kinza Fire, and here we are. What do you have for us today? You said you guys had this workshop, right? You were there earlier today. How did that go?
Superstar, man.
Naka workshop bi, how did that go?
More superstar. Well, but yeah, the workshop ended today. So it's a new expansion that we're doing with the Open Mic Festival. You know, like I said, the first 10 years was a book of its own. So this is this next phase of it. The future begins, and starting this year, we started with a workshop as well. So it was a 2-day workshop on entertainment entrepreneurship, and we invited a few returnees as well to join the workshop to help them find a footing maybe in the entertainment industry if they're interested in it. So yeah, man. Yeah, it went well. And hopefully starting next year, along with the workshop, we'll also expand the Open Mic Festival to 2 days, inshallah.
Nice. We talked about that yesterday. It was nice. I had a lot of fun. At the end of the interview, I was watching it and enjoyed the conversation. You did say a lot of things. The date again, what day is it again?
Friday, 28th December, in the Stadium, Bakau, man, next Friday, 6 days from today, inshallah.
We brought Lady Kinza Fire. We talked about the artists and how the list came about, the people on it, whether they deserve it or not. Kinza Fire showed us, Lady Kinza showed us what she can do. I have in the building Attack. Some people say he's not qualified. Ndoo bi mënut dara. Kañ la fi? Ndoo bi dafa controversial, bari affaire, dafa dangaam. Ñu indil ñu Attack. Let Attack show me what he can do. Attack, nañ dem rap battle man ak yow. Let's start. And I want you to start. Yow njëkk jiitul. I want you to start. Nañ dem rap battle, you and I face.
Ousmane.
Ma ne, face to face, Attack versus Pa Ousmane. Let's go.
Waaw. Yow doo ko ñemee risqué.
Waaw, nañ dem kay, ay déggal. Man ma wax la, da nga foog man, ma ne, da nga foog man One Pac la, One Pac mi toog di poke ñoom ST pour gars yi lifin pour ut buzz. Man, I'm giving you buzz instead. So nañ dem man ak yow. Startal.
Non, waaye léegi yow léegi dal ma léegi.
Non, yow dal ma, yow njëkkee ma dal, yow dal ma. Yow dal ma. Non, ok, demal.
Non, man su ma la dalee doo mën a tontu.
Attack, dal ma.
Waaw.
You start.
Ma dal la.
You start. Waaw, dal ma.
Seet naa, waaw, déglu ma, man seet naa ba seetaat, munuma dem ak ñii. Tey rek ma toj kaas wax leen Real G mooy ku dul duul, ku dul kof ni sii, am ñaari nen bi te balance mel ni vii. Ñii ndekete duñ góor, dañoo taal te du sóor, dangaa xaacu dóor, loo teg ma teg si jóor.
So ñemeñuloo ma, man, ñemeñuloo ma.
Ousmane, dangaa xaacu dóor, dóor, loo teg ma teg si jóor.
Waaw, baax na. Attack, yaa sa rasta yi, ndax sa létta bi di mel ni puubi janax. Defuloo fi dara. Jigéen lañ xamee léttu, Attack ñene dangaa léttu. Bi jamono di baax, góor di léttu ba ñu wax nga toog di ree di siiñ. Góor dangaa def yëfi góor instead of yëfi jigéen. Góor dangaa def yëfi góor, ñu wax nga wan ñu ay létta.
Loolu mën naa win, amul problème.
Baax na.
Ba ma dugg kër génn ma panel.
Yaa ngi live on the Gambian Talents TV. Nga nuyu wanteeg suñ mbokki déglukat yi, Raka.
Waaw, di wax asalaamaaleykum to each and everyone, comme ku nekk di seetaan right now, ku nekk di bëggee Wagan, Bigger Rose, YD right about now. Comme ñu ngi laa wax ne big shout out right about now. It's all about the Open Mic Festival, December 28, maanaam ajuma bii di ñëw. Comme ku bëgg a gis, like, comme entertainment lu ees, like, comme when it comes to music in the Gambia right about now, at bu nekk nii ak ci at bu ñëw dugga si nii, lu ees pal, loo xam ne musuloo ko gis when it comes to music.
Luñ daaji si paquet.
Luñ daaji si paquet, ñëwal start on the 28 December, Friday. Nga gis ko sa bopp. Te du yéen a wax ne mënuma dara. Ñoo leen aaju.
Open Mic Festival is all about the open mic. For those of you just joining us, this is Hanging with the Stars. I mean, these are our Gambian stars. The Open Mic Festival is comprised of Gambian artists, about 17 of them who will be performing. Is that right, Wagan? It's about 17 artists, right?
Something like that.
Yes.
I can't remember the exact
number. Yes, something like, yes. Based on the flyer that I saw, 17 artists. We have two females that are gonna be performing. Yesterday, I hosted one of them, who is Lady Kinza Fire, and today we are here with Attack, with three of them actually from the new generation, upcoming artists. Ñooñu lañ am tey, some ñoo xam ne yéen a ngi kaas, ñii bugg nañ leen a gis ci list bi. Some don't wanna see them on the list. They think they don't deserve it. And we also have the old generation. On Tuesday, we will be coming with them. Tey ñu ànd ak gaay rek, Attack. Your first time on the Gambian Talents TV. Some people don't know who Attack is. Mun nañ laa dégg rek, ñii dégg nañ sa coow, ñii dégguñ ko. I mean, kan mooy Attack? Who is Attack?
Waaw, Attack, Abdoulaye Gueye la tudda nag. Waaw, comme yàgga si music bi, comme nekk depuis ma nekk lu ndaw, xam nga, nekk si ron koto yi, comme di rogi rogi ak ñoom. Mais da ngaa check ne comme start of this year, comme at bu ees bi nii, si lañ wax ne waa, foog ñu wane suñu boppa, comme wane lu ñu xam. Si lañ ko end back and comme xam nga, Yàlla dogal yi tey, so ñu ko sante Yàlla. Comme di wax ñëpp ne comme nekkul loo xam ne comme dañ ko tombe wala comme dañ ko bugg a def nii rek pour xëy na yëfi jànxa yi wala leneen, non. Lii comme lu ñu Yàlla mel and dañ si bugg a tekkee, xam nga. So this is who we are. Ñun li leen am tey, so dañ ko gën a mun a dooleel pour ñu gisee am luñ bugg a daal. Yeah. So kookoy Attack, aiming the target accurately, totally canceling kingship.
YD.
Yow.
Janniŋ i bi taa la ŋa ɲoo je, saayiŋ i niŋ fele ŋa ɲoo je.
Janniŋ i bi taa la ŋa ɲoo je. Woto janniŋ i bi taa la open mic, a bula niŋ ite fanaŋ ɲoo je, ŋa kumandiŋo siyaa, fo i maŋ a
I ko i maŋ a deserve. YD, muŋ tuma lem YD naata jaŋ. Badibunkoo ɲoolu bi jaŋ, Buroke ɲoolu bi jaŋ, Durokila ɲoolu be Italy, aniŋ moo koteŋolu. Muŋ ne ye YD qualify pour a ye tara open mic, i ko ali maŋ feŋ noo. I niŋ baadiŋolu ye ɲoo kontoŋ, i ye a fo n ye, n niŋ Attack ye a waa jaŋ ne. N ko a ye ŋa taa, nte naata rap battle, saayiŋ niŋ ite lem ŋa a waa, Mandiya kaŋo to ŋa taa. Aduŋ n lafita le ite le ye a start. Ŋa a fo Attack le, Wagan is the judge. Wagan is the judge. He said, naa ŋa a waa. N ko, Nte ŋa Attack tackle le, ŋa Attack tackle le. Niŋ Wagan give me, Wagan is the judge. A ko ŋa win le. So niŋ ite lem saayiŋ ŋa taa.
Ok, saayiŋ nte kuma le fo le, saayiŋ nte maŋ ite diss la. So, nte biriŋ dindiŋ niŋ moo ɲaamaa le kata ɲoo la. Waatoo meŋ ɲiŋ keloo niŋ naafuloo kata ntolu la. N ka ɲoo la pain feel ko niŋ miŋ be faa la ɲoo la, niŋ ko ɲoo la luŋ miŋ na ate taa la, ntolu te laa la wo la. I ko nte le maŋ a ke ko nte niŋ ite dii la ɲoo la. I ko nte le moo joo dindiŋ diŋolu te taa la ɲoo la. Naafuloo le ka ne ka niŋ moolu faa, ko ite laa la noo ko fuwaariyaa ka a tinna moo ye faa la ɲoo la. Ko siyaa bari ŋa Ala muta. Nte baadiŋ ɲaamaa maŋ kala muta. Waa jamaa le pareeta ka n kaŋo muta. Duniyaa tinna nte ŋa n faŋo muta. Ko niŋ nte ŋa miira because koloŋ kanta feŋ ne faŋ ɲiŋ do. Siiboo ɲiŋ fiŋ le ka fo kembo, ɲiŋ fiiloo noo ka dimi le ka fo ɲiŋ ko. So ite ɲaadi. Ba, ale la ka fo ɲe.
Suruwaalu ka a fo le, xale su setee loxo mun na bokk ak mag ci ndab. YD, i buloo seneyaata, i la kumoo ɲiiɲaata. Bari i fele jaŋayaariŋ, i ka muta taapalaapa, i fele sutiyaariŋ, i be dooyaariŋ, i ka muta spaghetti. I be dooyaariŋ, i ka muta spaghetti. Bari i buloo seneyaata, wo le ye a tinna i ko i ye respect soto, i te n beef la. Niŋ i maŋ beef duŋ, I mean, mag bu nekk war ngaa xam sa boppa. That's where I'm going to stop with you.
Yeah, man.
Greet our viewers and listeners, YD.
For real, man. Ma ɲoo kono, ite ala ɲaa jom. Ntolu loŋ Gambia la future, you know, yeah, ŋol niŋ Wagan be building kono right now, yeah, ntolu ko ka kuwolu bee le control. And then, nte lafita gaa le favor kiliŋ ne ke ɲaa doroŋ, comme like, i ye a loŋ, because niŋ i ye a jiibee fo i ye a jiibee saayiŋ open mic, i ye a loŋ. Ɲiŋ miŋ ka naa ko, like, comme a maŋ sii foloo, kuwolu maŋ ke foloo, but then, nte ka reaction o je ɲaamiŋ, aniŋ moolu be kuwo cooka ɲaamiŋ, ko comme ntolu we are the deal. Ko tara da wara ka mo, okay, YD, Attack, Big Rose, i ye a loŋ, saayiŋ comme, okay, like, koto kel ŋa i muumee respect le, ŋa i muumee respect, bari m be a fo la gaalu ye yamfa moo le doroŋ. I lafita ka miŋ, ɲanta ka miŋ bee domo, i ye a domo le, nte this 2018, 19, fo duniyaa ye baŋ. Nte la ɲaadaa be tara la open mic flyer kono. Ŋa ali promise wo la Gambia. Yeah, duniyaa muumee. Nte niŋ Gambia buka compete, niŋ Gambian artist buka compete, nte diss kuwo nte a ti jee. Bari n ka a fo le, niŋ a tara diss lom, hani Kendrick Lamar saŋ, n si i muumee murder la minute kiliŋ kono. Yeah, Kendrick Lamar faŋo niŋ a loota faŋo sa a karoo ka. Nte ɲaa le maata doctor le. So, i ye a loŋ, a fo Gambian le, i ye a loŋ, we all about positivity right now, i ye a loŋ, shout out to my big brother G, ɲaa le be Dawda, i ye a loŋ, Team G Feski, la fole, i ye a loŋ, ɲaadii loŋ. So, m be ɲoo kono, n na keebaa, saayiŋ be ɲaadii?
YD, a graduate with summa cum laude from the Jibu Balagay Academy, the Team G Academy, right?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Your first time on the Gambian Talents platform, I told your manager, right now he blocked me, he's mad at me. I told him to bring you to my platform multiple times and he wouldn't. Mu ne ñoraguloo woon, this is G, nëbbuwuma ko. A ko i maŋ moo foloo, Jibu ye wo le fo n ye. Ñoom xam nañ maak ñoom ci penc mi. Soo demee ne ko Pa Ousmane mu ne daf la wax nga indi ma ci plateforme bi, yow nga ne ñoraguma woon. So now you are going to be on open mic. Do you feel that yow ñor, you think ko ite moota le, i la manager Jibu, i be meŋ na level to, a ko ite maŋ moo nuŋ. Throughout this year, even when you did Janni Bitala and all of those ones, I wanted to have you on the platform. He said you were not ripe for the media yet. So do you think saayiŋ ite a miira ite moota le saayiŋ?
Saayiŋ nte ŋa a mara saayiŋ nte moota ko saayiŋ nte be daamiŋ faŋo saayiŋ faŋo. Artist yaa kuwo fo maŋ nte jaahal. Saayiŋ miŋ ye nte jaahal saayiŋ wo maŋ ke music ti. Nte because tara la niŋ n ka taa studio to, comme like you can ask this, most of this, okay, producers, i ye a loŋ nte buka music safee comme saayiŋ. Comme i ye a loŋ, comme Felendiŋ, i ye a loŋ, Baba Wali, ɲiŋ ka tara studio kono, i ye a loŋ. Nte ka naa le, n kuma niŋ ŋa naa ŋa bitoo taa rek, i ye a loŋ, ŋa naa kuwolu ke. I ye a loŋ, so, wo siifaa faŋo, i ye a loŋ, bon, comme m buka lafi ka diyaamu baake doroŋ, comme, ala, inshallah, open mic like 28, a buka Wagan ye a fo ɲaamiŋ, 6 days dammaa le tuta. I ye a loŋ, i ko niŋ sukuroo maŋ baŋ, ataayaa buka baŋ, i ye a loŋ. So, domaŋ domaŋ, jaan si suuf, tànk si suuf, ko m bee be ɲoŋ tara tara.
Brikama la
bandi. Brikama la bandi yo. Moo buka haaɲi nte la na keebaa. Gambia muumee ɲininkaa. Duniyaa bee, competition be Gambia rapper dammaa le teema, nte daa ti jee, nte be duniyaa bee le rap kaŋ. Nte ka taa Gambia rap le fo America, fo daa wo daa, continental to. Ite a loŋ ɲaadii loŋ. Jibu Balagay fanaŋ ye miŋ fo, yeah, it was right, yeah, because I was on the way coming, you understand, because kuwolu bee buka taa one time, i ye a loŋ, but, i ye a loŋ, n ka kuwolu ke le one after the other, i ye a loŋ. Step by step. Yeah, step by step, a ka wo le ti, like, it's about levels. So, m bi naa kaŋ ne m maŋ na kuwolu ke kaŋ, i ye a loŋ, fo n ka lafi ka bula kuu siifaalu kono, but Jibu ka n advice miŋ na all the time, i ye a loŋ, comme, you should wait, like, comme feŋ wo feŋ a la time loŋ. Niŋ i diyaa i bata domandiŋ i ye i la dookuwo ke, i ye a loŋ, niŋ kuu wo kuu moota, janniŋ moolu be a fo la, ite faŋ ka a loŋ i faŋo ye. Comme niŋ i ye i la maanoo fii walla i ye i la ɲoo fii doroŋ, understand, n ka miŋ fo. Léegi léegi suloo le naa be disturb and create trouble, i ye a loŋ, i ka tara confuse ne.
But niŋ kuwolu bee taata fo a muta, fo i ye i la bagaasoolu kati fo i ye a landi, i faŋ ka a loŋ ne exactly ite be muŋ ne waafi la, aniŋ i be miŋ domo la, aniŋ niŋ i ye ɲiŋ waafi jelu le bi naa. So Jibu ka m brand kaŋ ne wo le ɲaama, i ye a loŋ. A maŋ tara nuŋ ka m block puru n kana n na connection o niŋ a la connection o tiɲaa, wala comme i ye a loŋ kaŋ, i ye a loŋ, Jibu, i ye a loŋ, moo kendoo loŋ, clean hearted nigga loŋ, you understand? So, a be lafiriŋ nuŋ the best way, like, puru i ye a loŋ, m be taa la niŋ miŋ na, i ye a loŋ. So,
I'm glad you said that, YD, because just yesterday, Wagan and I had actually were on the same platform and we talked about this, how people are not supposed to be. Wagan been saying it over the years. I've had several interviews with him, and he's been saying it that open mic is not a platform for people to come and promote themselves. It should be for people who actually are ready. Melu ye a loŋ ko i moota le. Niŋ i naata, you start a song and let the crowd sing the song along and not for you to come and be introducing your song to the crowd. So, but we did talk about, and we even made fun of some artists who have been following us, be like, "Okay, I wanna be on the platform, or I should be, or can you promote me this and this?" And we all know that principle that they apply is the same principle that we use at Gambian Talents. I have musicians that would send me stuff, be like, "Bro, push ma, push ma," and ñun duñ dee laaxal-laaxal. Very soon I will go to Biggie Rosie. He's one of those people. Rosie been following me for the longest, sending me his stuff. Time boobu ñoragutoon. But now hardly does a week pass without Rosie making it on our platform. But time boobu noonu Rosie, dinaa ñëw si moom si kanam, and he can attest to that actually. Liggéey bi, yëf yi is all about working ak liggéey. That's what it is. But YD, your first time on Gambian Talents, ñu ngi laa dalal, m be jiyaa kaŋ. Maybe a lot of people don't know you. They might have seen your videos on our platform and through other platforms, but who is YD? Attack mu ne Mr. Gueye la tudda. Doomi Bala Gueye, doomi Bala Gueye la moom, rakki Jibu Bala Gueye la. So, jumaa le YD ti, a fo moolu ye doroŋ, jumaa le YD ti?
Yaya loŋ, Yaya Diba loŋ, m bota naŋ Dirima koloŋo le kono, ŋa Dirima le mo fo menta. You understand? Saayiŋ m felentiŋ, saayiŋ m felentiŋ, m be open mic flyer kono saayiŋ. Kaatu ko Gambian artist bee kono saayiŋ, niŋ i ye a jiibee star bee mu n daamaa le ti, nte le gana menta. Wo Big Rose si star la domandiŋ de, i ye a loŋ. Yeah, Yaya loŋ, Yaya Diba, m bota naŋ Brikama, wuluuta Brikama, sansaŋo kono, Makaloŋ, moolu bee ye a loŋ ne, Brikama koloŋo ɲiŋ kono. You understand? Right now, m be waati kuna Germany, i ye a loŋ, na family, yeah, so kuwo taata jee wo le ɲaama, you know, YD ti, miŋ ye a loŋ ko I got love for kids, you know, and I respect everyone, you know, i ye a loŋ, down to earth nigga, YD, you know.
Good to go. Ma dem si Biggie Rosie, suma brother, suma siixandoor bi, people associate us all the time. Ñu ne suma siixandoor la, suma raka la. Ana Rosie? Rosie ngee ñëw. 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 Aca, egsi nga?
Pare ba force. Métti na dëgg waaye matu matuñ. Lu nekk ñu bokk ko ooyee ko suñ. Ñu bala ñun de jeexaguñ. Dama yàgga di po. Rappa yi ndaw yi dañ nekk di suuf. Yaa ngi si suuf, am still on top. Gaa nekk di wax, maa ngi taxaw di jóg. Man talaatuma gaay. Géem ba jaxasoo, amatuma waay. Lépp ngi tranquille, déggatuma xay. Jigatuma, waxatuma, naanatuma lay. Lu ma neex lay rap. Kill them all, ku ma neex taf. Comme policier, ku ma tooñ la jàpp. Am factory time la bi WhatsApp app. Bii song dafa jigi. Xam nga ne Rosé kenn du ma su ma doon tafsir kenn du ma firi. Xam nga lu ma jar, so kenn du ma firi. Daxa fi rap, ëppa fi baas, njaaba si baax, rendi si kap, tojati kaas, mbeti si paas, paaka si taat la duppa si gaas.
I know, right? Well, léegi li ma bëgg a xam mooy, anyway, so who is the stars? Ku nekk si yéen ñëw na jël crown bi moomale ko boppam. YD mu ne moom du seen morom. YD said, YD ko ate maŋ ke ali fulaŋo ti. YD,
Si biir superstar.
Well, YD said moom du seen morom. Ñoom seen competition, seen beef ak yooyu, moom bokkut si. Ñoom ñëpp, all of them together ñooy beef, moom bokkut si. He's not part of them. He took the crown. Attack.
Waxi rap la rek, nga àdduna bi, soo boolee ñoom Kendrick Lamar, ñoom Weezy, seen liggéey yëpp, non, man maa koy dippi doppa. Xam nga, Gambian artist bu gën a baax àdduna bi yëpp. Compete ma benn Gambian rapper. Ajuma si gaay.
Ok, Attack, yaa ngi toog foofu, Attack. Aha.
Ñooñu dañ doon seen game bi.
Waaw. Aha.
Ba Boy, ndoo yi dañ ñëw ci game bi. Loolu laa laa wax.
Ok, léegi loolu kay gis naa.
La nga wax a Rosie.
Gis naa ko, Attack laa bugga la. Anyway, dinaa ñëwaat si Attack pour mu tontu, ma dem wax a Rosie.
Yaa ngi gis ma laa wax, the future, the future.
Aha. Well, moo tax ñiy déglu di seet.
About the future.
Waaw, the future begins. That's the new slogan of the Open Mic Festival, the future begins. Moo tax képp kuy déglu di ñu seetaan both from YouTube and Facebook, ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax. The show is live.
Am léegi yow gëm nga ne lii mooy future bi.
Déedéet, déedéet, gaa yaa ngi ñëw, ñu ngi ñëw ndànka ndànka. Man suma endorsement yombut noonu de, duma gaaw a endorsé gaa yi noonu. Foog gaa yi wan.
Déedéet, li ma la xam nga, future bi mooy talking from the next second ahead to the next 10 years ak yëpp, xam nga. Loolu laa la wax.
Waaw, li ma gisagum moom dal na xel, dal na xel. Li ma gisagum moom dal na xel.
Tsunami buy ñëw. Tsunami buy ñëw, mënuloo koo stop. Pour nga àndaa moom, seet naka la yóbbu fi nga bugg a dem. Rather than ngay ko jiital mu ñëw tasaare la. Balaa ngaa lifin mu ñëw tasaare la. Utal sa gaal nga seet ne, hey, lii man fële laa ko dem. Éegal si wave bi rek, wave bi yóbbuwaale la.
That's right. That's a good point.
Ñooy future bi.
That's a good point.
Loolu kenn mënu si dara. Man sax mënuma si dara. So dañoo understand rek ne ndoo yi ñooy future bi, xaalal leen yoon bi, yombalal leen ko, ñun ñëpp ñu mun a teel a aaga ak jaama. Waaw.
Mbaa gaa yi daal tàkk nañ sa taal bu Yàlla taal lañ sànni si matta moo gën nga jéem koo fay.
Taal bu Yàlla taal. Waaw. Jërëjëf.
Ku si jàppa dem, ku si jàpput mu dem. Taal bu Yàlla taal la. Rosie, aca Rosie ñu dem, moom yenn ay mu, Rosie dafa flexible. Yenn ay mu send ma ay musique vidéo kasak. Yenn ay mu send ma kankurang muy coor mama. Yenn ay mu send ma lii. Aca Rosie ñu dem. Groupe bi fi toog wala new generation bi Waagaan di wax. Taal bu Yàlla taal la, ku si jàppa mu dem, ku si jàpput mu dem, ku si jàppa mu dem, ku si jàpput mu dem. Aca Rosie.
Bàyyi boobu Attack yóbbu ma.
Déedéet. Yow yaa ma dee send wan ma nga ne da nga versatile. Soo ma sendee vidéo di coow ne da nga versatile, yenn ay nga send ma kasak, yenn ay nga send ma ngay taasu. Léegi send ma taal bu Yàlla taal. Ku si jàppa mu dem, ku si jàpput mu dem.
Waaw, lu ma am yóbbu buuke, ma yi yëpp jox ma lenge. Kon foog ma tàggu man Njaay, mel ni ma Njaay di sénge. Fii amul lu may metti, soo yëpp naa ko redde. Il faut ma dugga si bit bi, Gam Talents ñoo ko lecte. Kon foog nga tàggu Mbar Njaay, il faut nga dugga si bit bi, Gam Talents ñoo ko lecte. Man damay full partout, mun naa sax rap si bongo. Dañ uti rapa Facebook, seen wéy di saf ni rungu. Comme ça ngay jéem a ñoodi, game bi day doo si ndongo. Mais mun ngaa jéggi capital, route moo bomba kombo. Ak sa ay raami Mickey Mouse, man nga bu ñu tampal. Dang doon oote bandi, bu ma ñëwee doon nga jëndal. May cuuraay bi si ànda bi, game bi day ma tànxal. Kon dama lekte poids bi, na la ne maa ko joomal.
Nice. Futi Joof watching on Facebook, mu ne, "Hi Pa Ous, nice with the kids." Mu ne, "These are very talented young men. The future is bright." That's what Futi said on Facebook. Blessing Lopi says, "Hello, brother Pa Ousman Joof. You are doing an amazing job." Jërëjëf. Yéen ñi ñuy seetaan fu ci waay nekk ci ñeenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi leen ay salut di leen wax ne yéen a ngi seetaan Hanging with the Stars on the Gambian Talents TV, featuring three prominent upcoming Gambian musicians. The future begins, the future is bright. Send us your comments and we will be glad to read them. Ñi ñuy seetaan on YouTube, the same thing. Biggie Rosie, nga nuyu wanteeg suñ mbokki déglukat yi.
Yeah, after on the 28, kenn du ko upcoming.
No, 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 no. After open mic bi,
You are no more upcoming, you know.
No,
no. No, after open mic bi.
Moo upcoming sax, soo déggee xaar tuuf bi sa kanam bi.
Waaw, sa kanam bi la moo dal.
Kii upcoming nii 2018 la em. After open mic, ku ma ne upcoming, ku ma ne xaar tuuf bi sa kanam la moo.
Xaar tuuf, xaar tuuf.
So you are no longer upcoming, huh?
No, boobu jeex na.
After 2018, you are no longer upcoming. You are no longer upcoming after 2018.
Fi toog yëpp kenn nekkatul upcoming.
Kenn nekkatul upcoming de.
Next Friday la upcoming bro.
Next Friday mu jeex.
Gars yi performance bi mu rek. Yeah, ñu gis performance ci One Stadium. Nga teel a ñëw nag.
Ma mosal gaay, Biggie Rosie, Biggie Rosie was at the rehearsals for the open mic. Ñu mosal leen what Rosie will be bringing for you at the open mic festival. Kon ñu mosal leen some of Rosie's work rek si. Ban façon yi woy nga dee woy, Rosie? Yenn yi ñu gis la nga génn si hip hop beat, yenn yi nga génnal ñu si mbalax beat, yenn yi nga génnal ñu si am naka afrofusion. What type of artist? Wala mooy sa music genre?
Yeah. No, xam nga léegi music sax, music amul genre, you know, because artist, you know, so lu fans yi bugg rek, yow loolu nga, mënuloo ñëw nga ne yow deet hip hop nga, o deet lii nga, o lii.
Déedéet, waaye specialisation nag dafa am solo nag, Rosie. Specialisation dafa am solo de. You should be identified with something.
Waaw, specialisation dafa am. Waaw, léegi yaa ngi capare, yeah, you know, ñu music bu xew, foog nga ànd ak moom, you know, because America sax léegi real rap bi dee na fa, you know. So foog nga is beat yu ees yi, you know, music bi léegi dafa change. So foog nga isi rythme bu ees. So lu change, foog nga change ànd ak moom, you know. Because America ñoom 50 Cent sax, ñoom Jay-Z, ñoo xam ne ñoo nekkoon real hardcore sax, léegi dañ switch. Léegi dañ dugg si trap bi because trap moo xew, you know. So léegi Gambia trap boobu la change nag, ñun ñu def ko rap mbalax, afro trap, rap mbalax, ñoo xam ne ñu ko jaxase daal, you know. So dañ
Mamadou Bojang mu ne Gambia nice. Paboy Sane mu ne please give the artists visa so that we can have them in European tour. Moom daf leen bëgg a yóbbu Europe for a tour.
Lu am solo.
Mu ne nañ leen jox visa ngeen dem tour. Bila déggal gaay, ñoom ñëpp a ngi kebetu yéen ñii. Déglu leen ma.
Baboy Sané bi.
Ah?
Sané, loolu yàgg la woon.
Kii ku baax la.
Baboy Sané, yow loo wax ñu ñëpp ànd nañ ci.
Kii ku baax la.
Te soo gisee ñuy def music, ñu nekkoon di def music pour MC Gambia nii rek, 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 rek. Ñun suñ state dem bugg a enu Gambia, yóbbu ko fu musta Fu Yaya Jammeh musta yóbbu, fu ko Dawda Jawara, Sir Dawda Jawara musta yóbbu, fu ko Adama Barrow musta yóbbu, ñun foofu lañ bugg a yóbbu Gambia.
Yeah, next level.
Inshallah. So gars yi dañu war a provide visa nu mu gën a yombee. Ñun duñ daw, ñun ñun i xam nga, ñu ngi cool, ñu ngi ñu ngi yongin.
Non, moom Baboy Sané, wax la wax mu liggéey si.
Loolu dara, ñu ngi si kawam, ñu ngi si kawam, ñu ngi si kawam.
Waa, déglu leen ma, déglu leen ma, déglu leen ma, déglu leen ma. Ma mun leen maa jënd yéen ñi. Yàgg naay gooto gooto di dogo dogo ak booy yi nii. Li ngeen a wax nii.
Waaw.
Yéen ni ngeen a wax naa yeneen comments, kenn si yéen kebetu waxu dara. Pa Boy, because laal na seen soft spot bi, yëfi visa. Yéen ku si tukki du ñibbi. Yéen ku si tukki du ñibbi. Yéen ku si dem, yéen ku si ñëw.
Xam nga luy wax bi, xam nga luy wax bi.
Ah.
Xam nga luy wax bi. Ñun dañ ñëw pour make changes. So comme loo xam ne like suñ koto yi def nañ ko fi si suñ gannaaw, loo xam ne good or bad, ñun dañoo check comme loo xam ne nii comme dëng na si loolu, ñu try ko pour jubanti.
Yeah, dañ ko
pour ñeneen ñu ñëw suñ gannaaw.
Exactly.
Dañ ko seet.
Ñun fu mu nekk nii comme amul benn Gambian artist koo xam ne nii comme escape na from this Gambian music scene.
Comme dem na ba pop outside or si international market, amaanguñ. In Gambia amaaguñ loolu noonu. So dafa war a start from now.
Baye Babou nag, Baye Babou nag.
Dafa bos Nigeria, bos, ah.
Ok, yéen a ngi indi another discussion. Ma ne, yéen a ngi indi another discussion, and man, this gets me riled up because the reality is I have been in the game for a minute with a lot of the musicians. Te dama dee wax leen all the time, this is not only about music. Dama dee wax ne Gambia fee startuñ di bàyyi di suul jëf, dina hard pour suñ dëkk bi dem kanam. And déglu leen ma one minute, because I was there depuis jamono ñoom Fugitives, Born Africans ak gars yi. I used to live in, boobu maa ngi Farafenni, maa yóbbu gars yi Farafenni, ñu ñëw di play foofu, di def i events. Ma jógee foofu ñëw nekk si generation yi ñoom Singate, ñoom Oluganda ak gars yi, managing Singate directly, brought him to America here, took him to Europe, ñu def tours yu bari maak Singate. In fact, Gambian Talents bi ngeen toog nii tey, Yàlla ak Singate moo tax ñu form ko, because moom laa doon tooyal in America until I met my partner Ibu Njie, and we decided to establish, he is a web designer, and man ma am connection with the musicians. Ma ne ko, let's start something that would take our music forward, especially internationally, for people to recognize. And it is through Singate that I met Ibu Njie, and I always give him that credit. So ñoom Singate def nañ seen part. Ñooñu jógee fa, ñoom tamit, when they came, a lot of them dañ ne koto yi defuñ fi dara. Ñoom Singate dem, ñoom Ji ñëw. I fought with ñoom Ji, ñoom Baye Babu, I have them on record. Ku si nekk si ñoom su méegee this type of claims, dama ko dee dàq ba mu set. Why? Because dama feel ne da ngeen war a empower wante ngeen jox koto yi, ku si ñëw jox koto yi respect. This type of claims that you guys are making ne gars yi yóbbuwuñ music bi internationally or to the other level, I think ne da ngeen war a jàppale wante su ngeen ñëwee ngeen seet koto yi fuñ em, yéen ngeen take over from foofu and take it to the next level. That something like those statements, foog naa ne mooy gën a helpful. Ma njëkk a bàyyi Wagan, maybe he would have something to say to that, then ma allow leen yéen ngeen ñëwaat. Wagan, what's your take on the discussion?
Waaw, I have to agree with you ne jëf moom waruloo ko suul. You know, definitely, development mooy rek nit ki def na lii, yow nga ñëw tegu si kaw loolu. You know, standing on the shoulder of giants pour gën a mun a dem kanam. You know, foog naa loolu maybe niñ ko dee waxee Gambia moo sound wrong, waaye foog naa intent bi might not necessarily be that. Waaye definitely, Pa Ous, well, ñun, we came up with the Bridging the Gap initiative for the past five open mics. Soo bàyyee xel niñ nekk di indee back some of the icons. Hello, yaa ngi maa dégg?
Maa ngi laa dégg, maa ngi laa dégg loud and clear, yes.
Hello?
Maa ngi laa dégg loud and clear, Wagan. Maa ngi laa dégg loud and clear.
Waaw, niñ nekk daan indee back some of the icons from Fugitives, Born Africans, Rebellion, Fanati Chow, Super Eagles, Sujai Senior, you know, so definitely, on ñun suñ end, I can for ñun on our end, fooguma ne suul recognize nañ ñoom seen liggéey. Waaw, on the side of Ndoye tamit, to a little degree, yes. Mais bi nim sound la, miinut, fooguma ne they actually meant ne koto yële defuñ fi dara. Waaye dañ fiñ
séentu ne ñoom luñ def, ñun dañoo def lu ko
Waaw, fiñ séentu woon pour ñu aaga, aaguñ fa. Waaye xam nga loolu tamit doo mun a blame nit ki ne ko, waaye ñoom tam dinañ ñëw tegu si kaw loolu, standing on the shoulders of those giants, gën a mun a yóbbu further. Ñoom tam seen raka yi ñëw, you know, on their shoulders, you know, pour, waaw, so definitely.
No, because, waaw, because loolu mooy li xew. I mean, pour just let them know, that way they actually watch the language that they use when they have interviews, because I will tell you, anybody that was before the next generation, then they feel offended. And YDG was here just 2 weeks ago, in fact, 3 weeks, 2 weeks ago. That's why he blocked me, because I did a show and I critique and analyzed him for the post that he did when ST did his thing. G was offended for Fanta Ceesay saying at ST's event, ne ST is the first Gambian artist to organize an event at the stadium without an international act, because feel na ne moom def na ko. The same way, ñoom Singate noonu lañ feelee offended when ñoom Ji taxaw ne koto yi defuñ fi dara, ñun ñoo initiate rap mbalax. The same way, ñoom Fugitives, Born Africans, I remember one time, ñoom Ji, even there was a beef that started between Vex Gonji Man ak Ji.
Ak ñoom ENC, because ñooñu dañ ñëw wax leen na li ñoom Singate tamit ñëw ne, koto yi ñoom Vex ak ñii defuñ fi dara. Ñoom it su ñëwee toog ne ñoom Musa Ngom ak ñoom Super Eagles ak ñii defuñ fi dara. And this is not only in music. Right now, Adama Barrow mu ne Yaya Jammeh defu fi anything. Yaya Jammeh bi mu toogee mu ne Jawara defu fi anything. So this is a trend loo xam ne is common in Gambia, and I think
Loolu is the Gambian side.
So it's just a positive feedback for you guys. Yes, it's a positive feedback for you guys to actually watch the language that you use when you say this thing. Because su ngeen ko waxee rek, those before you will feel offended. Te moo tax ma rafetlu anyway the song that Sol Sow did, where he recognized all the legends that went through Gambian musicians, where he had different artists ñu wax about ñoom Singate seen generation, wax about ñoom Sambu Suso, bring back the Super Eagles ak ñeneen ñi. But YD, you were saying something, actually attack, ma bàyyi la nga comment ci loolu.
Waaw, soo gisee fu ma doon door, ma ne comme be it good or bad, ñun seen tànka yi la ñoo toppa. Like comme am na fi artistes yoo xam ne comme bu yàggu, comme du ma name turi kenn, ba am na ñoo xam ne comme yow, because saa bu mu commenté loolu, da nga ne ñun am na comment yu bari waxuñ si, but si boobu lañ wax. Da nga ne suñ demee dañoo daw, ma ne la ne comme be it good or bad, ñun seen tànk la ñoo toppa, because am na fi artistes yoo xam ne dem nañ ba léegi ñëwaat. Te ñun suñ koto la, ñun ñooñu la ñoo xool. So su fekkee ne comme loolu ñun gis xam nañ lu baax ak lu bon, su fekkee ne ñoom def nañ lu bon, ñun am nañ right pour rectifier loolu.
Waaw.
Su fekkee ne tam lu baax la, am nañ right tam pour top up si baax boobu noonu pour mu gën a baax. Xam nga lu ma mean? Comme tooguñ fii ne comme kii defu fi dara, kii defu fi dara, non. Dañ ne comme dañ ñëw comme pour def fi lu fi gars yi def.
Waaw.
Yeah.
No, the reason lu tax ma wax la lii, xam nga wax naa la ne la man, I've been hanging in there with them. I have interviews and media li fi jaxasoo ñu bari, and I've had this comment, yes, I've had this comment so many times, and it always come the same way. Ku ñëw ees rek, ku nekk sa jamono rek, just like maag Waagaan, we said ne yéen da ngeen war a jël ngeen develop from fi gaay emoon. Computers, for example, you look at it, the first computer bi ko Microsoft, Bill Gates di defal, from suma research ak li ma jot a xam, it was the size of a room, a bedroom. First computer bi njëkk a defar. Right now, thank God for technology. Maa ngi nii nekk ak yéen, cameras ak everything. I mean, nga cee phones yi léegi, they are computers. Everything is on the computers. So bi yeneen computer companies yëpp ñëwee, dañ jël from fi Microsoft em wala Microsoft ci boppam develop, yeneen companies ñëw ñuy gën a develop di improve, competition am, yëf yi gën a dox. Ku si nekk nga seet kële fi mu def, fu mu em, yow nga ekkati ko from foofu, mistakes yi mu def, yow nga ñàkk a make mistakes yooyu and you improve from that. I think that is very important.
Yeah.
Right? YD, i lafita naa la jee le fo di?
Yeah.
Naa YD?
Yeah, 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 yeah. N lafita naa la jee le because i ye a loŋ muŋ na n lafita naa la jee. N lafita ka Gambia too le kaŋo jaŋayandi, n maŋ lafi ka naa jee based on my own interest because n lafita ka, i ye a loŋ, ka naa jee le doroŋ. N lafita naa la jee, n lafita ka naa dookuwo la jee. N ka naa jee, i ye a loŋ. So n lafita pour ali ye try wo work out, i ye a loŋ, ali niŋ Waagaan ye communicate, i ye a loŋ, ali ye a jiibee a be wo ke la ɲaa, gana easy because time ka taa, ntolu fanaŋ maŋ time soto. Right now, ntolu be 23 le, 24 years, i ye a loŋ. So m bi taa kaŋ, i ye a loŋ, n fanaŋ be age kaŋ ne. So the more a be wo kuwolu be gana delay kaŋ, i ye a loŋ. And right now, ntolu, alhamdulillah, a beteyaata ɲaa wo ɲaa, followers, you understand? Because moolu ka n call le Germany, America, Sweden, xam nga. Yeah, moolu ka a fo n ye, m be i la music o lamoyi kaŋ ne, i ye a loŋ, your songs are banging in the clubs here. Kirip karap, carnivals, kirip karap.
Well, what you just said, YD, what you just said, Basman said, kudos to YD and the rest. Keep pushing. The sky is the limit. Paboy Sane said, we play their songs in the clubs and we see how it works. Paboy said they play your songs, you guys' songs. So what you just said, Paboy made that comment actually even before you said it. He made that comment some 10 minutes ago before you even said it.
Okay.
Yes. Jallo Amadou said, welcome to the forum.
Actually, that's true, yeah.
Yes, Basman said, kudos to YD and the rest of the team. Keep pushing. The sky is the limit. So it's important for us to try, but then I can tell you too, yeah, I have interviewed Bai Babu on this platform and several other artists, and they told me, I'll ask the same questions. I always want to have you guys on record because ali ka meŋ fo, I always use it against you in the future if you act in any way contrary to the comments that you made. I've had the same thing with Singate and them in the past. No, koto ye bàyyi seen loxo, ñun suñ demee, we will make this thing happen. Niŋ ntolu taata m be ɲiŋ ke la le teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Eventually, Singate dëkkatut Gambia.
Ñoom suñ amee opportunity bi, suñ demee dinañ dellu si waat because they want to rep Gambia. Xamuñ waaye ñeneen ñi dem, but ñoom dañoo lii. The same thing, Pa Omar Jack lives here in my backyard. The same thing, ñoom Dr. Oluganda. The same thing with all the other Gambian artists ñoo xam ne dañ dem ñu toog. Bi gars yi di wax loolu daf leen ñoroon, but you guys are upcoming and you say you don't want to be called upcoming now. By next year, 2 years, 3 years, you would have done so much. The reality is Gambian music moo leen a frustrate. Everything that comes with the industry is what usually frustrate these people. Duñ dee am choice but to say that, okay, let's go back, nañ delluwaat, bàyyi ñu delluwaat, bàyyi ñu dem ñu toog Europe because yéen a ngi mag, bills yaa ngi gën a bari, soxla yaa ngi gën a bari, et cetera. Rosie, you wanna come in there?
Yeah. Comme ni ko waxee, gars yi ñu ne comme ñu jiitu defuñ dara. Di la wax ne ñoom fu ñu em, ñun suñu aim moo nekk pour ñu raw, you know. Parce que loolu mooy ko Gambian music fraternity bi yëpp, yaa ngi understand? Loolu la ma wax. Waaw, defuñ dara. Ñoom fu ñu em, soo gisee ñu ne gars yi loolu defuñ dara, because mun na de, waaye ñun dañu xeeb loolu. Because ñun ñoo ñëwee, ñoo yóbbu Gambian music next level, comme Nigerian music bu mu demee ak Senegalese music, you know. Because the same nit lañ, the same brain lañ am di xalaat, you know, the same produce, you know, promo. So mu laa woon ne ñoom, ñun dañ bëgg a raw loolu. Moo tax waxoon na suñ ko doy defuñ dara, you know. Laa woon ne ñoom liñ def.
No, waaye maa ngi leen a wax ne lu tubaab bi, loo bañ bañ tubaab bi, seedeel ko xeesaayam. Koto yi dañ dee feel offended about that, and I can feel the pain knowing what they had. Barki Demba rek, Singate is in the Gambia right now. Barki Demba lañ ko jógee interview, and he was talking about the struggles they went through. He was asked about how the current Gambian music by Fat Samba, and he said a lot of the things yéen fi ngeen ko yóbbu and the level. Ñoom seen time there was no social media. Ñoom seen time there was no Facebook. Ñoom seen time there were not even proper recording studio. I remember bi ñoo record a lot of things. Son ñii ñoo fa nekk, Galant Studio moo fa nekkoon, wala Yellow Gate. There were three, wala Alliance Franco. These were the only three studios. Right now, ñaata studios ngeen am Gambia? There are people that have home studios. Almost artists yi sax ñu bari ñu ngi amee seen own studios. So studios yaa ngi bari si dëkk bi, record labels yi. Aha.
Alal ma, ma interrupt rek, light a dem off fii. You know, so yeah, to just let you know that, yeah.
Waaw, ok.
Right, go ahead.
All right, thank you. So di nga gis ne loolu is something that is very important to pay attention to, ne yéen li ngeen am léegi, resources yi ngeen am, gars yi amuñ ko, te yéen it su ngeen ñafee ni ngeen a ñafee ak ni ngeen sonee nekk ci background bi, def li ngeen def yëpp, eventually ngeen dem and yes, ko 5 years time, ndoo yu gën a ees ñëw ne ñoom Rosie defuñ fi dara. You knowing the struggles you went through, that would definitely offend you. Su ngeen seetee Nigeria, ñoom Wizkid ak li ñoo big big, they salute Two Face. Su ngeen seetee Sénégal, ñoom Wally ak ñi yëpp li ñoo big big, they salute Youssou Ndour. Bob Marley will be saluted forever by Jamaica. Michael Jackson will be saluted by musicians. Ñoom Tupac will be saluted by musicians in America. And these are just examples. So loolu is something that you guys need to pay attention to, since you'll be having a lot of media interviews. Ni ngeen a waxee, the language that you use pour ngeen live.
Gambia tam ñoom aussi, ñoom ñi Super Eagles, they will be saluted forever, you know.
Okay.
Yeah.
Good to go.
Ak ñoom Flying Lion, they will be saluted. Ñoom Musa Ngum, they will be saluted. Jaliba Kuyateh, they will be saluted forever, you know.
Okay.
Because they people are legends. So loolu la Attack wax, mi ne koto lu ñu def dañoo seega. Am na yu baax ak yu bon yu fa.
Waaw.
Waaw, am na ñoo xam ne ñu fi dem, ba léegi kenn gisut gaay. Te loolu noonu yaaxal na ñeneen, yaaxal na ñeneen yoon. Loolu la Attack di wax. So seen good moves yi dañ ko jël, seen parti ñu génne ko, yokk ko gën a am. Gambia music gën a dem kanam.
Bu leen ba nekk ni Adama Barrow de, yi doon wax Yaya Jammeh yëpp, mu ñëw first interview mu ne soxlawut nit Yaya Jammeh because they have enough manpower to run the government. Right now gis nañ several of his ministers and ambassadors are people that work with Yaya Jammeh. Yéen it ngeen ne du ngeen dem, maa ngi leen a am on record, su ngeen tukkee du ngeen daw.
Waaw, loolu yëpp waxi politique la, xam nga, ñun mbiru musique la nekk di wax. Ñooñu mbiru waxi politique la. You know.
Li ma wax mooy, Waaw, li ma wax mooy dama leen bugg a am on record.
Mënuñ dara, defuñ fi dara.
Yéen a nekk di wax ne ku si tukki si yéen, soo demee doo daw, di nga toog. Nova waxoon na ko fi, mu ngi America, ñibbiwul. Ñoom Oluganda ak ñoom Pa Omar Jack, ñu bari si ñoom, ma am leen yéen tamit on record. Ku si tukki, yow Big Rosie, ma starté si yow, soo tukkee doo daw, di nga ñibbi si Gambia, no matter how many times nga dem.
Naa ne Pa Ous boobu man jagleeluloo ma ko de.
Pa Ousmane.
Ah, Pa Ous.
Ah?
Boobu jagleelu loo ma ko def.
Non, waa, dinaa ñëw si yow. Waa, jagleelu ma yow, dëkk nga America, yow xam nga li fi nekk. Yow, you've been there, done it. Ndoy fi ñu toog tey, yow.
Maa ngi just jógee Europe saa yi rek, boy.
Waaw, dégg nga.
One month ago rek maa ngi jógee Europe.
Xam nga ban artiste mooy daw? Ku dem ba amaatut ko, ku dem ba discourage, ku dem ba wax ne du ko amaatut dara loo xam ne ni comme mu ngi koy am si game bi wala si music scene bi.
Raka?
Gambia fii.
Raka.
Mooy dem out daw.
Raka.
Waaye ku ñoo fay bu baax, ku am good shows, ku bro, comme kooku du dem out daw.
Waaw, unless changes am, which of course is coming gradually.
Boobu leen bugg a def nag, bro.
Waaw, Déglu ma wax la.
boobu leen bugg a def.
Gis nga lii, is a dama leen a invite sax. In fact, dinaa make this last comment on it, ñu close ko, ñu move on to something else. Waaye li ma leen a wax mooy, gis nga change bi ngeen a wax, it's nothing to do with you guys as musicians ne, ok, munu leen li ngeen a def wala xamu leen ko wala yéen, you guys are not talented, but it has to do with our attitude as Gambians. Di nga nekk si dara, kuy dog dogita tax you will be frustrated so much from what you do and you are not making money from it. Frustration coming from your families and a lot of things. Mun nga am benn opportunity, dinaa la garanti ne la, unless ñu njëkka ñi ñoo daw dem toog foofu noonu. Waaye ñi ma la wax, Oluganda tukki na ba sona, ñëw na America fii, dem na Angleterre, dem na Europe ba sona balaa moo dem setul foofu. Singate, the same thing. Pa Omar Jack, the same thing. A lot of these people, they have traveled multiple times. Waaye li la ko mujjeel firndeel rek, Pape Diouf, Baye Babou amut fu mu fi defut ak Pape Diouf ak lu mu lifinut. Right now, waxuma ne safaraam dafa fay, which is the word boo xam ne yéen artistes yi starté ko si seen koto yi. Jibu Bala gi, loolu rek la bañ a dégg ma wax ko, sa safara dafa fay. Te reality mooy jamonoom safara, jamono ji safaraam dafa fay. Su ma leen waxee loolu duñ ko dee bugga, but ku si dem ba sa safara commencé di fay, nga am opportunity, fekk yaa ngi amee visa, sooy tukki sax doo ko yëg. Soo demee ba takka jabar, commencé di am responsibility, di fay sa bills. Loolu na la society bi nag moo la frustrate, Raka, society bi moo la frustrate ba tax nga dem toog. Dinañ si waxtaan.
Waaye mag, Jibu Bala Gaye mu ngi def big, mu ngi def lu big ba léegi man, mag ji man. Understand ma loolu, Jibu Bala Gaye. Jibu safara musta fay de.
Jibu si yéen la.
Legend la, xam nga, boy, xalal, comme soo ko bàyyee rapper yi fii nii, xoolal, ñun depuis ñu tamee xale ñu ngi déglu Ji.
Waaw.
Understand nga? Ñu ngi gën a nekk lu ndaw, ñu ngi déglu Ji, te ba tey ba ëllëg. Xam nga, soo ko rapper bu nekk su waree toog mu wala dëgg, rapper fii nu mu big big Gambia fii nii. Da nga dee salute Ji.
Comme li ma la
Ma ne soo yëfi safara bu fay ak yooyu noonu, kama Ji safara mi fay bi ko solal lu yàggul, comme 8 months ago, mi ngi drop EP, te loolu mu ngi demoon, xam nga, number one iTunes, understand nga? For like weeks. Understand nga? So obviously Jibu Bala Gaye moom daal, xam nga, affaire yi safara bu fay moom daal, boy, léegi ñu seete ko si yeneen rapper yi, Ji moom living legend la. Non, ma bëgg nga baalal ma rek. Nga baalal ma rek, loolu man du ma ko nangu de.
Aha. Moo tax mu ne ma, "You are not adding anything to my brand," parce que duy bëgg a toog dégg ma wax yi, waaye dinaa la wax leena ne la, ok, let me make this clear. When I talk about guys seen safara bu fay, ñoom Singate ñi ma la wax ni, for example, they are at a different level and they wish they took the action they took earlier. Singate now has his own studio and producing different artists. Singate is doing clean production, I mean, right now. Singate is learning to play instruments. He's going to university.
So, and then how about Singate? Like,
No, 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 déglu ma wax la rek. Déglu ma wax la. Pa Omar Jack, the same thing. Fi ma dëkka la dëkka. He has a studio. He's going to school. He's playing instruments. In fact, soundtracks yi ma play nii ci beginning of the show, Pa Omar Jack produced them for us. So they are at a different level. Tukki nañ, they are at a different level. Waaye reality is, seen safara dafa fay Gambia. Wax naa ko Singate barki démba. Su oote woon Alliance Franco, mënut faa feesal right now. Gambia, biir Gambia. That's a fact.
Singate ak Ji right now.
Waaw.
Singate ak Ji is a whole different thing right now. Singate lu mu dee def ak Ji lu mu dee def sax dafa ute.
Ok, li ma la wax mooy, ok, like I said, this is a debate of its own, and I'm saying this based on my experience. Singate, Ji and all of them, Ji moo mujjee génn si scene bi and he's still in Gambia right now. Na oote stadium seen ndax dina fe, bu yàggut oote na fi. EP am bi mu génnee, EP bi mu génnee is doing well.
Ok, kama wala diga. Ok, suma mag yi, kama wala diga diga la loo xamante ne like comme gars yi ñu ko war a xam te xamuñ ko. Ok, when we talk about stadium bu fees, man dama foog ne sax stadium, last time ma doon laajte suma koto bi, mu ne 40,000 people ñoo mën a feesal stadium bi yëpp ba mu fees. Te fii artiste bu nekk wala any society, xaw ma any organizing team buy def suuf fii nii, gars yi VIP rek lañ dee use si pavilion yi.
Understand nga? Gars yi VIP lañ dee use ba pare gars yi xëcca stage bi ba si ron VIP bi, gars yi soo fa dafa obviously daf dee fekk, ok, space bu ndaw leen dee use noonu. So nit yi suñ ko occupy, gars yi ne feesal nañ stade. Man dama bëgg a promise Gambia ne man su ma def show stade, dama xëcca stage bi ba si diggi stadium bi ba pare four pavilion yi yëpp lay feesal. Nekkul ne comme dama use VIP dafi ñu fi feesal stade, gars yi VIP rek lay nekk. Musuloo gis Gambian artist bu organise show stade ba pare ñu def pavilion yi yëpp ñu fees, comme loo dee gis Nigeria wala feneen, cover cover. Fii VIP rek leen dee use. Ñu ko fi defoon long time ak ñu ko defoon recently lu yàggut yëpp benn team bi la rek. Comme gisuma benn difference.
Dinaa leen invite aat, dinaa leen invite aat. Let's talk about the open mic. Ma invite aat leen ñu waxtaanee loolu noonu.
No problem.
Waaw, ñu waxtaanee loolu.
Stadium mu fees nag, VIP rek la nekk.
Dinaa leen invite aat ñu waxtaanee loolu. Xam naa ne ji gën na maa mere for the comments that I make. I'm just being real here.
Non, ji la mere because ji no mu ngi si plateforme bi tamit, xam nga, mooy loolu, comme yow da ngay wax sa own opinion, loo feel. Xam nga, ji artiste la, di dee mere si yëfi critics, anything, xam nga, daf ko dee appreciate.
Raka, Raka, for your information, Jibu daf ma block and he, both on WhatsApp, he unfriended me on Facebook and everything.
Dinaa ko wax mu unblock la, dinaa ko wax mu génne.
Waa, ñu delluwaat Marie Keta Ndaw mu ne, "I agree with Pa Boy, but it will be soon, inshallah. YD is your brother Diba, Dida. Allah will bless you, inshallah. Allah will bless you, inshallah."
Dida, man.
Yes, Dida is the one sending that message.
Inshallah. Amin.
Ismaila Jallow mu ne, "They are the best youth. Good job, boys." Zion Child mu ne, "We need to support our own Gambian artists. Thanks to you guys.
Yeah.
Example, in Uganda, we have been seeing artists in less than few years, they have their own record studios, cars, houses, hotels, etc. Please support them so that we can have our own Gambian artists who can do the same things. We are so proud of you guys."
Yeah. Yeah. But and one thing before we leave, like, before we switch up the topic, and maa ngi drop suma first album, like, on the thingy, like, Wo Boy, maa ngi ko drop, like, on the 2nd of March, maa ngi ko def jàkkaarloo, like, invite naa ku nekk, ku nekk foo nekk si àdduna bi, invite naa la, Mister Dunia bi la, nekkul fi Gambia rek, music la, fu nekk laa mën a dem, fu nekk laa music mën a dem. So ku nekk foo munti nekk, soo mënee fay ticket anywhere foo nekk, nga ñëw attend show bi, xam nga, mi ngi am 2 months before the show, so March 2nd la, bàyyi leen ngeen ñëw, Dunia bee la, jandi bi tara ñeeji, na nga na Tuuba ke. Yow sax invite naa la si show bi, so nga jéem a try nga def dara wala nga push bi nga promote ko daal.
We are here for you guys. We will push. Xanaa luñ yëgut nga feŋ o feŋ kalamuta, will push it. Ma dellu si waat si Attack. Attack, give us some acapella. Let's go, Attack. Mosal ñu tuuti. And you were quiet for a minute. Give us something. Tàngal ñu tuuti.
Laa si rap, foog nga ñiit pour nga gis ma. Sa yàppaay bi doyut pour nga suur boy, foog nga bif ma. Dégg naa song si la feñ, fooguma nga na am fi hit. Bon xol nga def boy, doo rap am fi shit. Te du am na gémmiñ, bàyyil mu waxal boppam. Te du am na sémmiñ, kon bàyyil mu waxal boppam. Jot aw ma time pour sawal soosam. Ku doon jéem a jéngu, el dooram.
Attack moo
Maama njool na digala waaye su gisee Attack pa. Door mi yéen dang fii nga wala tara tara. Bëggee xay ma mee la boy, waaye du ma mee Du ma mee dara, Du ma mee
dara, dara. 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 Ñun namuñ dara.
Dara.
Nama ñu baxal yéen. Namuñ dara. Rosé ak Attack benn bi fi moom mu tasee. Rapa yu bari yu fekk lañ. Dañuy ceeñ ñu weeda.
Aha.
Non, boy, benn. 28, next Friday, 6 more days. No, stadium.
Independence Stadium.
Nañu YD may acapella. YD, nso domandin na. YD, YD, nso domandin na.
Foofu mooy the Gambia's biggest event.
Maybe.
Mate. Man, man,
Yow di yëngal dëkk bi.
Waaw, waaw, yëngal dëkk bi daf ko xeeti, xanaa daf la metti. Raa koy bés bu nekk pour mu leer la ma ne la déeli. Déebul bu mag bi kool na démb, xam naa di ma wéedi. Waaye si kanam tuuti loo fi gisati Attack moo ko wéeti. Ñii di paj, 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 paj. Kanama gi naa métti. Dafa yaa ngi nii di jooy dig maa leen en lu métti. Dees ma song ma jéeti. Yaa xam buy tax nga métti. Man leneen mënut a toj suma taw tam fi doog métti. Man kanama gi naa métti.
Nga la gars yi, ñun kala ñu gën a
Kanama gi naa métti.
Non, bi nga tuuti. Wala.
Waaw.
Soo waree yomba rek,
Non, non, non. Soo waree yomba ñu bàyyi.
Waaw.
YD, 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 nenendi, nenendi feŋ na YD. N lafita ŋa taa Mandiya kaŋo to. I know the interview, I'm talking to these people and we are speaking Wolof. YD is a Mandinka artist. You sing in Mandinka and your viewers and listeners and followers relate to that. Ŋa taa Mandiya kaŋo to, domandiŋ, nenendi domandiŋ na. I ka meŋ fo nuŋ tubaabu kaŋo to.
Ko top manoo kaŋ. N fele studio ma tribal feteŋ na ɲoo kaŋ. Ma kani dimba feteŋ kaŋ na stage o kaŋ, ŋa buwal buwal kuŋol kuntu ŋi be baade ɲoo kaŋ, nigga. N fele ŋa kodol konti ɲoo kaŋ. Rapal woni la cepel wala ɲoo kaŋ. Lebulo fala ba dol ɲa kay be boy kami be banka se bele be song kaŋ, nigga. Ani ye baŋ se da piti. Ani balanta ye safa wuli keme siti. Ani ɲale siti, yenta dala siti, yenta singo siti, nigga, ntene rap siti, wala siti, jelo le kam fa, nigga, siti. So, ali mene nigga siti, kam fa le kal fa, nata kela no ko, rapper be fa, mo kiliŋ minute kiliŋ. Check it.
Check it.
Okay.
Moo kiliŋ minute kiliŋ, faawo, sabla ŋa doo dii la. I be ko faloo le faata ba France. Nte ko Ala baade janna ka toli na haaji ti jee. He thought I was looking for fans. Nte jo kan cepel ka wuri na haaji ti jee. I la rapper la rapper you later. Ko nte la rapper nte ko na haaji ti jee. Man ni ka rapper na bala tori ala man ni ga lente double di jee. Cepel ndani mbuki balin tenin dokel ka kule foka tikale nigga. Demo man easy ŋa tikale ma je rapper ma je kota na sabale rapper the top. Wadi le be bali ngana mbir kame ka ko nyele mabale bila wula tele mu mano ngan kali mi soke patani ko.
Boom.
YD, aha, xam naa ne mu ngi tànga foofu, of course, light a ngi dem off. Ma use opportunity bi rek pour ask for help. Suñ viewers yi ak followers yi. Light a ngi dem foofu, gis ngeen gars yi right now ñu ngi ñaxa, amaguñ naka generator nag, we would need a generator. So support leen ñu, yéen ñu ñoo seetaan, right? So that we will be able to do this. Nga xam ne gars yi su light demee off rek ñu taal generator bi so that it will be nice and cool in there instead of gis ngeen gars yi ni ñoo ñaxee fi ñu toll nii. Suma brother Biggie Rose ya, maak moom ñu ngi ñaxa rek, ak everybody else. Aha. So jàppale leen ñu, please. For those of you watching, if you are joining us, this is Hanging with the Stars on the Gambian Talents TV. We have our Gambian stars, of course, in the building. Attack, of course, is there, Biggie Rosie, and of course, YD. Those of you watching, if you look next to the comment section, you will see a green circle with a love sign or a heart in it. If you click on that heart, it's a partnership we have with Facebook where you can subscribe for $5 a month and watch our platform. We are doing it by watching Senegalese channels, paying $15, $20, $30, I mean, 100 and something dollars in the year to watch Senegalese and other channels. We are talking about supporting your own. If you want to be able to see more programs like this, please subscribe to us. You can also donate to us when you send your monies back to the Gambia, I mean, through your families. Call us on 7833524, 7833524. I mean, of course, to send your donations. I mean, thank you all that are watching and listening, both on YouTube and on Facebook. Special Hanging with the Stars. YD, coming back to you.
Yeah.
You just rap. You are from Brikama. You are rapping in Mandinka.
Yeah.
There is no doubt that you must have been hearing a lot of talk, comparisons between you and ST. Comme li ma doon wax ci gannaaw rek, fans yi yéen ay itolu le ka ɲiŋ ke, fansolu le ka ɲiŋ ke. Ka a fo, he, ɲiŋ doo ke, ali a so sanji kiliŋ na doroŋ niŋ ɲiŋ naata jaŋ, ST ye problemoo soto le. How is your relationship with ST? I mean, how is your relationship with ST?
Yeah, like, okay, me and ST, like, it wasn't today because we all went in the same school. I was in the same school with him. Like, I attend Brikama Jamisa Primary School, I guess, and he was there as well. He used to move with my bros and all that. And we were in a good time, you know, he's a cool bro of mine. But to be honest with you, nowadays we don't link. Like, we don't link. I don't even know what's the problem. And I'm just at the corner doing my thing, you know. I'm not doing anything. I'm not comparing myself with any Gambian rapper. That's all I always say. Like, I compare myself with myself. If I do a track, I make sure next time when I'm doing a track, I do something more than what I did before. So how I'm working. But anybody, the fans are just there to talk. They are there to say whatever they feel like they have to say. So that's the thing. I'm not comparing myself with any Gambian rapper. So that's the thing. ST is doing his own thing, and I'm doing my own thing. He was first before me. He did this music before I started. So he launched album before me, and I haven't even got an album yet.
You know, no mixtape, no
EP. Some people are saying even though ST and G have been doing, I mean, two different things. ST, of course, I mean, they may use the same type of beats, but there has been this outright beef between the two of them on several occasions, which I am very aware of, and we featured some of these things. It's not hidden. Some people are saying that G brought you, G signed you specifically, went to Brikama, a ye compi naŋ jee, just to kill ST or ST spirit. What can you tell us about that?
G didn't came to Brikama. G didn't came to Brikama. I met with G at the studio. I was grinding. I was with Dugi grinding, and I met with G. He was working with Dugi as well. So he asked, like, if he can sign me, and then I say yeah. And G never asked me to beef anyone. And if I had any bad story about, okay, someone told me, okay, someone tells me like ST this and this and that, you know, if I tell it to G, all tell me is, okay, nigga, focus on your own thing. Like, you got your talent, you can sing, you can rap, so do what you can. Don't listen to what the fans are saying. The fans are always there to talk. So just do the work and make sure you prove yourself. That's what G always tell me. And G asked me to diss anyone. He don't bring me, he don't brought me to diss ST. Like, okay, my career is way bigger than that. Like, to look up individual artists like me. Like, I got big plans, you know. Yeah.
So you've never had any, how are the people of Brikama? What's the feeling like in Brikama? How are people seeing you and ST? I mean, what's the mood and the ambience like?
If I went to, how they feel about me and ST?
Yes. From your observation.
It's just okay. Like, it's just normal thing. I'm bossing up. I'm doing my thing. When I go to Brikama, I get fully supported. They sing my songs for me when I'm on stage. So I'm grateful with that. So I don't see no competition. Like, people might compete us because we're all doing the same thing. But I feel like I'm better than any Mandinka rapper in Gambia here. Bigger rapper, I don't know, small, upcoming, whosoever you call yourself. I'm just doing my thing and I'm competing with YD. So that's the thing.
So there's not been any, so what happened? You and ST used to have a good relationship and all of a sudden no more?
No, right now, yeah, well, but and all of a sudden, I don't understand. Now we don't link, I don't even have his number. So we just grinding. I'm focusing on beats, killing beats, you know, killing souls. I don't have time to, you know, to contact a rapper, tell him anything like, so nekkul producer, nekkuloo promoter, nekkuloo Waagaan, I don't think man dama soxla sa number pour call la wala anything, because I got followers, I got fans over there. So that's how everyone started, like, so I'm thinking big, you know, I'm aiming high.
But did you guys used to talk? Did you guys used to talk? Ali ka diyaamu le nuŋ, i naata ali ka diyaamu le nuŋ, and all of a sudden wo kuntuta.
Before, moolu ka diyaamu le nuŋ, before a ka naa le fo n na suwo kono, ask everyone, my stepmom used to know him, my sister. A ka naa le fo n na suwo kono, a ye siyaa niŋ ntolu bee ye kacaa, but that's not existing anymore. Like, comme, m be social media to right now, I cannot tell you anything like me, I'm not existing. Like, I don't wanna lie, and I don't wanna talk too much about this ST affairs and all that. But yeah, sometimes people don't get it. Understand? So I'm just working, I'm just doing my thing. I got my career and nobody can stop that. I'm focusing, I'm doing what I feel like I should do. And ST is doing his thing as well, and he's my elder and all that. I respect that. And I respect the fact that he's doing his own thing. He's good at what he's doing. But me, like, I don't compare myself with any Gambian rapper. Trust me, like, I feel like I'm way, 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 yeah, bigger than, oh, no, sorry, good than them.
Better than them.
Maybe, okay. Maybe I don't know why they even big. I haven't dropped a mixtape, no album yet, but March 2nd is at the corner, yeah. So I will show you proof, yeah. I believe in proofs. I don't believe in talking like, you know, this and this and that. I got fans, I got this, and that. No, I don't believe in that.
Okay.
All I believe in is work. Yeah. I just put in work and Yàlla lu mu def rek, that's what it is.
You believe in hustle.
Yeah, I believe in the grind. Yàlla nga tara ñaani tey, nga tara bitoo kaŋo la ɲaama, stage o kaŋ, everywhere. Bitoo kono. Ko doolu ka. Yeah, I understand. But anyway, but ŋa Gambian rapper, ŋa i bee respect any elder, nte, I don't, m buka moo, nene maŋ ST mention n na songol kono. I ye a loŋ comme ka a fo, teŋ ST, teŋ, nte buka moo too kumandi n na songol kono. So nte ka n na kuwolu le ke rek, I feel like, i ye a loŋ, nte ka kuwolu le fo, i ye a loŋ, miŋ ye a loŋ ko I'm going through, like, I rap about things that I'm going through and things that I'm seeing, like, in the street. Like, that's what I rap about. So I don't rap about an individual artist. I don't do that.
Okay.
I'm a complete artist. I'm not a double artist.
Okay, fair enough. Attack, Attack.
Yeah.
Gambian Talents ngeen toog de, Pa Ousmane la, li nëbbu dina feeñ. Just like I'm telling you guys, this is the first time you are coming on our platform, but be sure that we are following you and following you guys keenly. If we see and hear the things that are going on. You were on Team G, and all of a sudden, it's no more. Lan moo xew? I am coming, but for the sake of suñ listener, lan moo xew? G la sign on, ñu toog dégg Attack Mu laaka dada ne waaw.
Pa Ousmane.
Suma mère bi, aha.
Pa Ousmane.
Aha.
Man foog naa, to be honest, man, interview bi, I thought ne about open mic la ak yooyu noonu, because to be honest, comme yooyu noonu ma si di bugg a jaaraat, xam nga. Comme lu happen, happen na. It was matter of me signing a contract and I could not sign. So noonu la fa demee, ma woon a continuer si job bi. So foofu la ko Yàlla emloo. So duma si dee bugg a wax lu bari daal.
Kan nga nekk di liggéeyal léegi? Yi nga lii laa leen dee wax. Gis nga, when it comes to music, it's a full package. Fii de ñun duñ dee babysit kenn. You come here, you expect any question whenever we invite you. And for you guys to know today, starting today, if Gambian Talents is to invite you, expect any question. We will ask you about anything, and you have a responsibility. Either you know.
Xaw ma si woon loolu.
Waaw, baalal ma, ma ñëw rek. Either you know it or not, music is a full package, what you guys are doing. And I say this all the time, ne Gambian musicians are good. They are talented naturally and everything. But guess what? It is not only your natural talent ne you can spit bars and lyrics and stuff, ne loolu rek moo matter. It's a full package, and media is part of it. Fans yi ñu ngi fa, people are talking and saying a lot of things. So these interviews and opportunities, Attack or YD or Biggie Rosie or Wagan will not have the opportunity, or it's not even professional. Nga toog fële, luñ wax rek nga génn a tontu, luñ wax nga tontu. So ñun ñoo leen a jox opportunity bi pour ngeen ñëw, ngeen mun a leeral, wax about some of these things that are happening. If you don't want to talk about it, we will respect it. Waaye we will always ask whatever question that we want to ask you guys, and not only Gambian Talents, any Gambian media house should be able to actually engage you guys on the things that are out there that the people are talking about, and you guys have a responsibility pour leeral ko. And media is a very fundamental part of this job, and du ngeen ko mën a daw. So si bëggutee wax nag, dinañ ko respect, but xamal ne fans yi are talking and the things are out there. Léegi, are you signed under anyone, under any label, or are you working independently?
Right now, maa ngi job ak suma team, like my own team, Attack Force, comme like, comme suma loyal fans yi ak suma brothers yoo xam ne ni comme ñoo ko doorandoo. So comme ñooñu laa gaada rek di ko gurlu kartawaat ak ñoom, xam nga.
So yéen
Comme di wax ne comme there is nothing comme loo xam ne ni mu ngi suma digganteeg team G wala G si boppam naa. Waaye di mu ngi ni mun na koo seede, like, everything is cool, amuñ benn yaba, dara nekku fa. Comme loo xam ne xaw noon na comme Yàlla dogal pour mu em, em na fa. So comme suñ si waree dugal yeneen wax rek, daf te isi yeneen wax ne Attack wax keneen mu misinterpret, léegi ko neneen, comme wax bi daf te gën a jaxasoo. So comme wax ñu dee avoid loolu noonu at times, yeah.
Well, I can feel you. Te dama dee gis suñ nit yi, whether it's the musicians, it's the politicians, you get frustrated. Anytime you have interviews, gis nga the things that you guys do or that happen to you will haunt you for the rest of your life, or you will need to talk about them. Media will always bring up these things. Don't be surprised in 10 years' time you have an interview, ñu indilaat la ko. So try to learn. Yéen ñëpp laay waxal, jéem leen a jàng, ngeen get used to loolu. Su fekkee ne da ngeen a toog a rehearse benn tontu boo xam ne always moom ngeen a tontu, ngeen def ko, but be assured that media will always ask you questions. And any genuine media should be able to talk about, I mean, different things. Of course, du ngeen ñëw rek ñu ne, ok, open mic bi lii ak lii. Te loolu laa dee am problème boobu, ñun loolu lañ dee am ak artistes yi. Ñu bari si yéen dañ dee bugga ne, ok, su ñëwee yéen lu ngeen bugg a waxtaanee rek ñoo fi toj maa lii, all the big talks yi ngeen fi def. Ñun duñ em si big talk bi de. We will tell you about some of seen mbóot yi. Te dañ lay am this problem ak seen gars yi. We are watching and observing, and we will talk about you.
Man, nang dee bugg a uñu mbuun yow.
Waaw, xam nga ne xam nañ leen. Biggie Rosie. Rosie, si beginning bi wax naa la ne la yàgg nga ma toppa, yéen ay seen, bro, yéen ay sax nga compare ne ma, ma ne nga send ma link sax, screenshot, ne ma xoolal ñii sax feature nañ ma, doo ma feature. Loolu am na ndax amut? But now you don't have to struggle to, waaw, you don't have to struggle léegi pour ñu feature la, right?
Yeah, no, no, no.
Ok, naka nga gisee loolu? Wax naa ko si beginning bi, and for the record, we have to clear that. Demba ma Wagan, when we had the interview, we talked about that, how some musicians think, okay, dama war a egg si open mic bi wala media house, koto yi du ñu dee support, dañ bias, dañ lii. Lan nga foog ne moo different? What have you done differently to actually have the type of exposure until you made it to the open mic? Man yàgg naa laa xam, you've been in the game for a minute. What have you been, or what did you do differently ba the past 6 months you have this media coverage and ba nga make ko si open mic?
Non, man kañ dama nekkoon job rek, di gën a job rek. Dama nekkoon di gën a job rek. Comme nit looy def daal, danga siy gën a concentré, di si gën a job rek. Yeah.
Xam nga ne ñor, léegi gëm nga ne ñoruloo woon time bi ma toppa noonu, gëm nga ne ñoruloo woon?
Non, maa ngi ñoroon sax, waaye maa ngi ñoroon sax, waaye dama war a gën a ñor.
Waaw.
Yeah, you know, because to be frank, yeah, to be frank, yeah, you know, to be frank.
ñor bi dafa war a
Time moom laa push noonu, you know, media bi tam dafa count, you know. Because fii am na boy yu fi garaaw, waaye maa ne comme Facebook sax amuñ ko, you know. Te social media dafa count, you know. Because right now, man, the fastest way of living. Dama ko def seen different media. Ay WhatsApp, ay everybody, you know. Dama ko def seen please share, please share. Yeah, you
know. Non, fi ma waxee mooy dang daan mer comme fi ñu doon waxee maa Waagaan démba, maa Waagaan dafa am luñ relate, something that we experience and we both could relate to it, mooy ne ñi ñoragut supposedly dañ dee push and think ne, ok, well, da ngeen ma war a push, da ngeen ma war a lii, wala feyawu leen, nekku leen di ñu push equally, yéen a ngi push ñële. That's where we are talking about. Loolu la ñoo wax nii ne of course time boobu noonu bi ñoraguloo, wax nga ne yaa ngi doon liggéey, you are doing a lot of background.
Loolu mooy fa fi jaar nag. Because time boobu Attack mu ngi nii, Attack. Pour ay show da nga daan deewoo, no? Yeah, pour ay show time boobu ñun yëpp la, da ngaa ñëw reer rek. Xam nga, yóbbu place ñu ne duñ ko play nga. Show bi di daw ba si Waagaan mi ngi nii, last open mic naka la? Last open mic dama deewoo pour play ba sona mun waa play. So band bi fu mu am space rek laa dugga. Def lu ma def, you know. Yeah, dem suma yoon, you know. Yeah, ba léegi at bi mi ngi nii, sant Yàlla, ñu ma oo, you know. Te suñu ma oo doon sax di same thing lay def, you know. Parce que man dama bëgg a stage, man dama bëgg a show rek. Yeah, you know. So Waagaan su ma ooyee doon sax, show bi dafa neex bi si digga rek ma dugga. Man toog from nowhere, man noonu laa lay def, you know.
Waaw, waaye danga koy yelloo moo tax.
Non, loolu mooy liggéey bi. For people that don't know, xam nga, yéen artistes yi ñu bari da ngeen dee nekk underground and people don't know you, te fekk maybe yéen a ngi grind a year, two or three or four balaa ngeen a génna. Big Faa, the same thing. Big Faa, I used to go through the same thing with him. Waaye since last year, I mean, so da nga continuer di liggéey rek, soo génnee benn song taxut nga làmbaatu génnee beneen, di push, di lifin. And eventually, P-Boy Tauba mu ne, for your information, Attack, you sound so positive for respecting Gambian artists, and that will take your career forward. Trust me, and make sure you don't forget to watch those American young rappers. You sound like YBN Nahmir.
Really?
Mu ngi laa to jaaw.
Man.
Shouts P-Boy, shouts P-Boy Tauba. Bad man nga, bro. I got you, bro.
Ibrahima Coulibaly mu ne
commencé di seetaan kaane yi nag depuis léegi di feeling feeling. Awa suma boy bu jox ma some tips.
Well, waaw, suma last lifin that I would wanna discuss with you guys, and dégg naa ko si yéen ñëpp seen songs. Biggie Rosie, like I said to you, Attack and Kini, YD, Rosie is constantly in touch. Dama leen a encourage yéen ñëpp. Don't rely on the fact that you think that, okay, we hear or see everything that you guys do. We follow. But if you send us your stuff, it will help. Soo laajee Rosie dina la wax, we don't post everything he sends us. Waaye he makes it very constantly. So lu ngeen a def seen flyers, you can send it to us. We'll be glad to share it. Su ngeen amee videos, su ngeen amee posters, anything, we will do it for you guys for free of charge. And so it's only by communicating. But leena laa seetlu si seen music, especially rappers yi, and YD had mooy the use of foul language, I mean, the use of the N word, the B word, the S word, and all of those things. Soo laajee Rosie dina la wax when he sends us any songs that have those things.
After ma la ko send, ma ne nga upload ko. Nga ne non, dafa am saaga, you know.
Dafa am saaga.
So doo ko upload.
Yes, yes.
Yeah, dafa am saaga.
So dégg naa YD yaa ngi wax fii mu ne G my nigga, ñeneen ñi mention the nigga word, di lii di lele. All of you guys, yéen a ngi bàyyi xel loolu noonu. The word nigga, the S word, ne ooyee nit ba wax ba sa biir song bi ngay lifin. Because if you're talking about international artists, comme li ma dee wax ñi ma interview in the past, including G, am na ak moom this back and forth a few times, where we tell them, okay, the word nigga is definitely taken as a big deal in America. Soo xoolee nit ci mbedda bi nga ne ko nigga, mun nañ la see sue, mun ngaa feel a lot of things. You and your colleague can call each other nigga, waaye loolu benn benn nit ñoo ko def.
So su ngeen déggee nigger yi wala African Americans is singing or rapping and using these words, they do two versions of it. Soo dégloo seen original version bi, dañoo am an uncut version and a censored version boo xam ne is gonna be for media play. Waaw, I hope yéen a ngi bàyyi xel loolu noonu seen songs yi, because I remember last year.
Okay.
Aha, go ahead.
Comme xam nga, comme fii boy duñ ko dee jëlee as big issue tamit, because xam nga soo nee nigga, xam ne sa boy rek, comme noo ko dee jëlee, xam nga lu nekk tamit dafa des noo ko dee jëlee. Comme I respect the fact that yow ma ko waxal, xam nga, appreciate naa ko trop, xam nga. Naa ko bëgg di bàyyi xel, xam nga, di bàyyi xel lu ma lay waxee. Waaye tamit comme du ma dee mean anything bad, nekkul ne tamit, xam nga. Soo bàyyee xel suma songs yu bari bari dégg nga, benn bi dara déglu ma ngi wax nigga, xam nga, xëy na baax la ak yooyu, because suma vibe te people yi dañ ko dee, suma morom yi dañ ko dee appreciate, suma morom yi bari every day, su ma la waxee ñaata nit ñoo ma dee ooyee nigga ci day bi, dafa ëppa.
Waaw, loolu laay wax, su sa loolu, if you're looking at, if you
But I will try and work on it.
Yeah, if you
Dinaa try, loo ma nekk di wax nii dafa dëgg la. Yeah, it should be professional, like, anyway. Naa try ma work on that, like, nigga, nigga, nigga wax bi nii, like, maybe su ma nekkee ci social media bi, comme noo ko waxee rek. Yeah.
You are talking about, I'm saying this because you are talking about going international, and those musicians that you guys listen to from America, if you see them, yéen, maybe you just access to their album, which of course foofu dañ fa bàyyi the uncut version of seen songs yi ngeen dégg loolu noonu. But any of the songs, soo ko dégloo, you listen to the one that is played in the American media, you will not hear the word. For example, dama dey use this typical song that Akon did with Snoop Dogg. The original version, they say, "I wanna F you" is what they say. But if you listen to the other version, biñ dee play si media bi, even the video, they say, "I wanna love you." "I wanna love you" la gaay use instead of "I wanna F you."
Yeah.
So, Yes, they make a clean version, but then bi ma ko argue with some of the musicians in the past, they will tell me ne, "Oh, man awma xaalis pour dem produce ñaari versions.
and they make clean version.
Benn version biñ def, ñu def ko music video, ñu def ko music video." Ñun suñ platform bi, for the most part, we don't play those songs for the most part. So amee the N word, the B word ak yooyu, because we have all type of people listening to us. Attack, dégg naa some of your songs, it has it. YD, your songs have it.
Good advice. Good. Thanks for the advice, bro. Appreciate naa ko.
All right. Anyway, open mic is coming up. Wagan, you wanna add to that, or you have something you wanna say based on li ma doon wax ak gaay? Maa ngi doon génne gaay seen mboot yi, which they don't want the past 10 minutes.
Waaw, no, xam naa you, like you said, after di nga am personal interviews ak gaay yi, you know, ngeen gën a waxtaan yéena yi. But yeah, man, Friday, 28th December, inshallah, you know, the future begins, man. It's a new book, you know, door nañ di binda si book bi, and ndoo yi dinañ fa bàyyi seen signature daal, inshallah. Yeah.
You were telling me, you told me yesterday that the tickets will be out today. Are they out?
Yeah. In fact, tey we just finished the workshop. So door nañ di yóbbu tickets yi to few places. Atlas dinañ ko drop off at the Atlas petrol stations ëllëg. But safely Monday morning, it'll be out at all the places, Atlas petrol stations, and dina am few neighborhoods yu amul Atlas, dinañ fa am nit yu fa nekk di jaay ticket yi tamit, inshallah.
Just like we said during ST's interview, bi ñoo interview ST si show yam bi, yéen ñi nekk bitim réew. Yes, don't say, "I am not in Gambia, I cannot attend the show." You can support by buying a ticket for your family or friend or loved one in the Gambia. Send them the money and they will be able to. Ku nekk si yéen su jëndee five tickets, of course, at 300 dalasis or 750 dalasis or whatever it is. I mean, benn $50 ku ko spend, or $25 or even $10, it's gonna go a long way. Yeah. Send it to your family in Gambia and let them buy a ticket to come out so that Attack will have his own car from performing. YD will have the same thing, and Biggie Rosie will have the same thing. It's very important that we support them.
What Gambian music moom, yeah, Gambian music that the next level la moo nekk. Ready? Afay.
Ko ni sukuro moom baŋ, ata buka baŋ. Ata ko wono ngana, 27, 28, man ñoo ko sole ala ñaari lam.
Ŋa domandiŋ je i la, ŋa domandiŋ je, what you call it, YD, ŋa domandiŋ je le fenke la, Biggie Rosie la performance, he sent it to me. We have an idea, like, mosal na nit yi tuuti, and that was appreciated by a lot of people. It's even shared by a lot.
YD niŋ muŋ ne be finti la?
Yeah, yeah.
Kunuŋ fanaŋ Lady Kinza fanaŋ ye moolu nenendi domandiŋ na le.
YD niŋ style kutoo le be finti la, wo le ye a tinna n ko i ko naata koyi la ko kasanke wota sa wule ko tamaate. Woto kana ɲininkaa muŋ na ŋa rapper bo sadaate. Ko na.
No, no,
no. Ko naata koyi la ko kasanke wota sa wule ko tamaate. Woto kana ɲininkaa muŋ na ŋa rapper bo sadaate. Ko na kodoo be siyaa kaŋ na YD be ko Illuminati, ko YD la track le diyaata fo rapper le ma be ba don kan ko pala. Wo ko I don't give a. Ko kana nan diro ka bula. I don't give a. I don't give a. I la kodoo, i la musoo, i la kaari mani kande, I don't give a. Oh, niŋ duki ya mira ta ɲaata jinoni. I don't give a. Belen ka yabati, a bete la dadi. I don't give a.
I don't give a.
YD, jumaa le ka i la dankiloolu safee, i faŋo le ka a safee?
N faŋo le ka a safee n faŋo ye, bari ŋa dankili siifaa, ŋa dankili siifaa jamaa le fanaŋ safee niŋ i ye a jiibee.
You are good. Salute to you.
Yeah, thanks.
Attack.
Thanks, man, bro.
Fan nga génn, Attack?
Waaw.
Fan nga génn?
Waaw, 2019. Ma ne ko haa, welcome 2019. At bi, lu fi yoroon na ko tay bi. Man mi, dugga naa, maa ngi right in, te léegi tey ma Europe, cause ma xada right in. Soo gisee Attack mu caaxaan, suma maama kafutoon. Soo gisee ma agsi rek di safal, suñ kii ma safutoon. Xalaal dooma laal, fu ma doon gis nga caputoon. Soo déggee nga naan boy dañ mën a binda, loxo nga ñamutoon. 2018, comme dañ ñëw comme pour wane suñu bopp rek. So 2019 la ñoo def.
Loolu mooy thing bi.
2019 la ñoo def, inshallah. Métti ngeen ñëw, Ba Ousmane, métti.
Kan moo la dee bindal métti?
Kanama gi la ami.
Ahan kay, métti.
Waaw.
Kan?
Ñoo tey maa ko drop ëllëg, inshallah, Sunday bi.
Ñoo tey.
Waaw. Video bi ak song bi maa ko drop ëllëg. But métti 2019 mu ngi ñëw. Dara ñu gën a métti. Dañ ko bëgg a xam.
Send ñu ko, ne ko send us all your materials, please, so that we will have access to it.
Man kese.
Man kese, boy, man kese. Man kese. Man kese
si boy,
Uncle, la kuma nga song la.
Kan moo la dee bindal, Attack? Kan moo la dee bindal?
Paa bu em ni man la di xool di ooyee bébé. Bébé.
Kan moo la dee bindal? Kan moo la dee bindal, Attack?
Non, at bi, comme ñëpp la ñoo maafu.
Yeah, man.
Yëpp la ñoo jël teg ko si table bi, ñu contrôle ñëpp. Young Generation ba benn kono du la. Te monté fépp, bi soo ci ak yu ndaw yëpp ñun la.
Waaw, ma laaj leen loolu sax, maa ngi ko wax Waagaan démb, ma ne ko you guys are taking a risk. Toog génne fa koto yooyu yëpp, ñu toog li nit yi miin si lii with Baye Babous lañ miin, gis ñoom ji, gis ñoom ENC, gis ñoom Killa Ace, ñu toog this time ñu indi bunch of new generation, new faces, first timers. Am ngeen yaakaar ne di ngeen feesal studio, yéen seen fans yi dinañ génn si comme last year open mic, di ngeen fa te di ngeen perform to standard expectation?
Waaw, to be honest, comme ñun ñëpp, comme ku nekk am nga sa crowd.
Waaw.
Comme right now, comme ñu koo gis Waagaan def ko si list boobu noonu, Pa Ousmane, xamal ne comme at bii nii comme dafa prove something loo xam ne, but nekkul ne loo xam ne ni is standard. Because su fekkoon ne man dañ ma book as that individual artist ku war a ñëw perform open mic festival, duñ ma categorize that way. But soo gisee ñu def lii pour nga war a mun a wane sa bopp pour next year, pour nga mun a ñëw si that platform boo xam ne da ngaa mën a ñëw taxawal sa bopp without any benn category or anything. Yow da ngaa ñëw rek nekk fam. So lii is just something like loo xam ne Waaw.
introduction of the future la. Introduction of the future.
Dañoo ñëw comme pour start ne comme next year luy ñëw lu mel
nii. Pour wane next generation.
Am na ñu bari ñu si list boobu noonu comme dañ leen a drop. Dañ leen a drop. So,
Waaye yow duñ la drop. Waaye yow duñ la drop.
Man Yàlla bi ma tiim.
Ah, bëgg nga ñu drop ñeneen ñi, waaye yow.
Waaw.
Kenn du ñu drop.
Waaw. Introduction of the next generation of Gambian music la. You know, like we said, the future begins, you know. I mean, comme li nga wax rek, from ñoom Super Eagles, Musa Ngum to all these generations, the Fugitives, ñoom Gandasa, ñoom Jarek Singate, you You know, to the newer generation. Ba léegi fii lañ agsi. Fii lañ agsi, léegi ñii ñoo war a, you know, ñële yëpp xaal nañ yoon bi ba agsi nañ fii. Léegi, you know, ñu ngi jox ndoo yi baatin bi. Te waaw, ñii ñooy the new fraternity. It's just the new generation. So introduction of new generation bi la rek. Won gaa yi, boy, óolu leen. Yàgg nañ ko prove over the years. You know, ñi ngeen foogoon ne ñooy small artist, prove nañ ba ñooñu nekk big artist. Léegi tey ñii tamit bàyyi leen, jox leen chance, ñoom tam ñu prove, won leen fi ñu war a yóbbu music bi sax. But the future begins. Yeah. This is book two. This is book two. Ñii ñooy the openers of book two. So ñii ñu ngi sign Waaw, first decade bi.
si decade bi dem na. First 10 bi.
Waaw. Yeah.
First 10 bi jàll na. So ñu ngi ñëw si second 10.
Waaw.
So this is the first year of the second 10.
Waaw.
Te du amul waa.
Yeah.
Te du 11 years.
Exactly.
So ñu ngi si second decade bi. So
yeah. So ñii, waaw, ñii ñoo nekk di sign si book bi.
Waaw.
The book in Gambian music. Waaw. Yeah. So ñoom tam bu soobee Yàlla.
Waaw, si rehearsal bi sax ñun dañ la dee demale.
Waaw.
Yow sa boppa, yow ba 28.
Inshallah, inshallah.
Dama bëgg ngeen defal ma combination right now. Let me hear you three ngeen rap. Def leen a freestyle, yéen three together. Yéen three together. Waaye ngeen bàyyi ma rek. Let me read this comment. Ñu tëjee loolu. Dama read comments yi nii, ñu tëjee loolu. Mohamed Mari Jobaate mu ne, "Tell us the facts because we know all that's happening. We love you all, but you make us think we are idiots. YD is my artist." Sura Sose mu ne, "Respect to all." Yes, mu ne, "Respect to all the young talents." Ismaila Mohammed mu ne, "Rosie, DK, we got your back." P-Boy Tauba, waaw, P-Boy Tauba mu ne, "Ismaila Big."
Nuyu la ñu gaay bu baax a baax, bu baax a baax, original fans yi, xam nga. Ma ne ko original yi, ñu ngi leen a nuyu suba ngoon, yéen a ñu tax a jóg, yéen a ñu tax a teg lyrics yu métti yi nii yëpp, fo Wagan Junior ga ëpp na fly gonna same. Ma ñëw.
Ok, Ismaila Tauba, no, P-Boy Tauba mu ne, "Ismaila Big, he have been struggling in this game for a long time. Bilay, keep it up. Big. YD, you are always cool and your English is great. You speak like them." Sura Sose.
Thank you, man.
Yes.
Just try it, man.
Sura Sose mu ne, "Respect G as well. He made me know Attack and YD, and respect YD for standing up for him. He definitely contributed." Aliou Usman mu ne, "YD, big up, bro, anytime." P-Boy Tauba mu ne, "YD, you are cute."
Yeah.
But some Batman stuff, huh?
No, no, no.
A ye i kanu le. A ye i kanu le. A ye i kanu le, YD, a ye i kanu le.
Man, YD is cute, like, you know, I've been hearing that, like, ages, like, comme nga depuis maa ngi nekk young, sax ci sax dama dee mën a foog ne ma ne da nga nice nii, léegi-léegi gars yi set na nii, léegi-léegi, xam nga. Ma dee daw, ba léegi loolu moo nekk di exist, comme xam nga, dëgg moom dëgg rek la, YD sa nice, yow mënuloo si dara. Attack mu ngi toj, mu ngi toj ak YD mënuloo si dara. Wagan organise na open mic, fees na nii, teg na moto bu ees, mënuloo si dara. So lu nekk ndogali Yàlla la rek, xam nga. Yeah, that's the thing.
Ismaila Mohammed mu ne, "Attack, your intro on the Nyotey song was lit. Your intro on the Nyotey song was lit." Anyway, ñu ngi leen ay bëggee yéen ñi ñuy seetaan both YouTube ak Facebook. Wateef bi jegeñ na ndong li. We've been on for 1 hour 30 minutes having three artists. Ku gën a dangaam sa morom ngeen ne kii la, du yomba. Xam naa ne it's been a rough 1 hour 30 minutes.
Ajuma la.
Waaw, léegi naka la, da nga bëgg ñu tëj kon ndax because léegi kii daf dee taw, du dee jeex. Comme wala lu la nekk di wax, comme ñun nekkuñ star, i superstar leen.
Non, léegi sax loolu génne naa ko léegi. Super duper star.
Super duper, aha, nga ne sax.
Super duper star.
Super duper star, dina ko dégg, suma boy bu ma ko wax.
Waaw.
So léegi mooy loolu daal, loolu soxla rek ñu jox leen ko, soo leen ko bëggee ñu tëj ko ak anything. Man daal waaye di maa ngi free, lu nekk loo leen bëgg rek ma jox leen ko. Yeah, loo leen bëgg rek ma jox leen ko. Ba pare wala promise naa la doo musa déggaat nigga nigga suma gémmiñ. Donc noonu nga ko waxee. Léegi doo musa déggaat waaye di bi wax ba waaye di mu ne nigga. Daal na Baa ngay dégg wala kotoke wala ndoki Wala musundiŋo.
wala buyu.
That will be good unless nga bugg a def two versions, but I'm glad that you guys are, man dama dee jël time pour jox leen feedback. Yàgg naa am interviews with all of koto yi, and we will continue to reach out to you guys time bu ñu leen soxlee, whether block ngeen ñu, whether block leen ñu, ma wax leen ko rek, we don't have to struggle to hear about YD ak jaloorem, Attack ak tafaaram, Biggie Rosie ak tojaangeem. I will tell you guys right now. So whether ngeen block ñu, ngeen ñàkk a ñoo block, whether ngeen ñëw si ñun, ñëw leen si ñun, we will talk about you. So it's always good, ma waxaat leen, it's always good suñ leen invité ngeen ñëw to clear the air, because suñ déggee dara ñu invite leen, ñëw leen. Ñun li ñu luwaa sant rek mooy ñu follow due diligence is to reach out to you guys. Waagaan mi toog nii, su ngeen ko laajee dina leen wax. Waagaan knows how critical we can be, waaye Waagaan du ñu dee mus di gàntu. Whether dinañ bugga liñ bugga mu tontu ñu, dinañu ko tontu or not, but time buñ ko invité, he creates time to come, because xam na ne su ñëwut, media is powerful, we can say something that can be damaging. Te fekk loolu du suñ intention. Ñun suñ intention is actually pour leeral li nga xam ne moo nëbbu. Gambian musicians yi nag bugga ne ñun ñu invite leen ne yaa fi toj, yaa def lii, yaa wax lii, ngeen wax wax yu rëy yi nii, joxe lyrics yu rëy yi, and it's gone beyond that. Moving on, know that anytime Gambian Talents hear something about YD, Attack or anybody, artistes yi biiral nañ fi, ñu binda ko, gaay block ñu. Artistes yi sàcca nañ fi xaalis, ñu binda ko, gaay block ñu. Waaw, sàcca. Artistes yi fight nañ fi, ñu binda ko, gaay binda, gaay block ñu. Waaw, nuñ leen a promisé nag ne leen lu baax lu ngeen am def ko, ñu binda ko wax ko. Baay Baabu ba mu biiralee jànxaam bi, fekk mu ngi jógee America, ñu promote ko all over America, ñu binda ne dafa biiral jànxaam bi, mu ne ñu bi ngeen ma jaayee àdduna ba pare, léegi ngeen ñëw nag yaa xamaat ci kanami àdduna ne dama biiral. Just pour ngeen xam rek. So fair and balanced reporting la pour ngeen xam ko, since it's your first time. Am ngeen choice to ñëw, waaye di xam naa soo demee ji du nanguwaat nga ñëwaat fii, but it's okay. Su la ko xañee du tere ñun ñu binda wala ñu wax.
Moo allow pour ma ñëw, balaa maa ñëw wax naa ko ne Wagan dafa bëgg a ma interview nii Kirib Karab Gambian Talents TV, Kirib Karab promo yooyu noonu, ma ne amul problème yàlla. Mu ne ma comme lu demee ci yëfi musique la, xam nga, right now man benn la nga free fii naa ne comme nu ma la waxal rek, comme fii la ne waaye di dafa ñor. Mu ne dem taxaw fu nekk, mu ne taxaw si plateforme bu nekk, fu nekk. Respect suma boppa, xam nga, taxawal suma boppa, baag suma boppa. So G is cool with everyone. G du dee téye dara ci xolam bi, comme soo leen amee issue sax, su jeexee jeex na. Kooku mooy G, but
Ñun li ñoo def rek lañ leen a wax. Suñ paree li ngeen fi wax, dinañ binda stories out of what you said. Everything you guys say, we will write stories about it. Pour ñi ko seetaan ñoom ñu read stories yi. All right.
Yeah.
Aca ñu tëj léegi rek, sa last word, Biggie Rosie, sa last word before ñu def freestyle bi. Your last word, Biggie Rosie.
Last word mooy, yeah, you know, maa ngi wax fans yi, everybody, Gambia yëpp, yeah, you know, Friday ñëpp ñëw support, you know, because li moo nekk the biggest Gambian events, you know, when it comes to music, you know, nañu ñëw stadium, yeah, ñu seetaan performance yu amul fenn. Yeah, loolu mooy suma last word. Yeah.
Okay. Wagan, your final words.
Yeah. Waaw, di gërëm tam IOM and yëpp jàppale nañ ñu si workshop bi tamit. You know, this is our first workshop. Indil nañ ñu few returnees pour ñu gën a jàngal tamit rek yëfi entertainment and how to incorporate them into the business, you know, and few other young men and women who are interested. So, yeah, they remind everyone, December 28th, Independence Stadium. Tickets are practically out now. You know, by Monday morning, they'll be at all the Atlas petrol stations. So, yeah, man, come through, support Gambian music. The future begins. Let's take this to places we never even imagined, man. We can make it right here in the Gambia. Tekki Fii. Yeah.
Tekki Fii.
Waaw, Wagan, two things leena dinaa la ko wax. Joxuloo ñu suñ cut bi, yaa ngi advertisal yëpp ak IOM, te ñun joxuloo ñu cut.
No, no, waaye boobu du actually
You didn't give us a cut out of it. Ana suñ cut?
Waaw, bul wax dara, waaye non, li ma wax mooy ne xam nga loolu yëpp tamit dooleel doomi réew mi la. Parce que dañ bugg a yenn returnees, you know, pour
No, duma ko dee alaawal kenn ndax yëpp wala IOM suñ waroon a advertise ak man, And they can advertise with Waagaan. Waagaan ñëw jaarale leen, dawale seen lifin fii. Gaa yi duñ.
Waaye bu wax dara. Dinañ jokkoo man maa yow. Inshallah. Waaw.
Number two, send naa la suñ logo bi. Man dama dee defante de, xam ngeen ko. Send naa la suñ logo bi.
Gis naa lifin bi.
Waaw.
Gis naa sa message bi. Waaw.
And Gambian Talents la. Gars yi suñ waxee Big Faa rek moo si mujjee last week binda suñ tur ne Gambia Talent, Gambian Talents Promotion, Gambian Talents TV, Attack, YD, Biggie Rosie, su ngeen a wax suñ tur, Gambian Talents la, not Gambia Talent.
Gambian Talent.
Waaw. Ñu dem si Attack.
Am naa wax baax nga de wax lu.
Gambian Talent.
Da nga bugga mu beef ak yow, yaa ko fi tudda de. Da nga bugga moom ñëpp laa beefal.
Di wax rek ñu ngi woon ba ko maak moom. Bàyyi loolu le, bro. Waaw, suma bro la de. Bala sexa nga maa wax. Léegi te mu créé ma problème.
No, no, guess what? On his interview démb, xamuloo laaj nañ ko sa affaire. What's your relationship? Mu ne buñ isib li nga wax nii la wax. Mu ne moom moo la yar, yow sa koto la. Démba, he was on the interview talking about you. Soo ko seetaanee di nga ko dégga. Mu ne moom sa koto la, yow bul dugga si yooyu. Ma ne ko yaa Attack la gën a baat. Gars yi ñu ne Attack la gën a baat. Mu ne bu leen fi indi problème, Attack suma ndoo la, maa ko yar. Mu ne moo mun YD, moo mun ST, moo mun G, moo mun ñëpp. Waaye yow ndooyam nga.
Chris Brown dama ko gën a big.
Waxal Paa mu bàyyi wax ak ñoo mun, maa mun, kii moo mun. Na try mu def ko lu nekk di def. Waaye man salute you, bro, comme nuff respect, man. Na bàyyi wax bi, xam nga. Ñu def job bi comme ma sa plan, ma ak seen yi dama tay ko, waaye comme xam nga dama xam naka la dee defee suma thing, ñëpp dof de. Waaye xam nga boy, nuff respect, man, black.
Okay, your last word, kii nii, Attack, sa final words.
Waaw, di wax Gambie yëpp comme at bi dem na si cappaandaw ga. Waaw, comme nu ko Olof di waxee, comme ñu si end ni at bi fu nekk nii. So dañ am this major event, this big event, this big festival boo xam ne mu ngi xew Friday. So dañ bëgg comme balaa at bi di jeex, comme ku nekk mu am dara sa mind bi, comme nga koo toog di remember like the whole year, comme this is the most biggest event and lii laa fa enjoy, enjoy naa fa lii. And xam nga lu ma mean, da ngaa toog si at bi di ko xaaraat mu ñëwaat. Xam nga, di wax Gambien bi yëpp ñu support event bi, xam nga, def ko loo xam ne nii comme mooy loolu, since it's the beginning of a new era, comme di ñaan comme everybody ñu support this event, comme Friday bi ñëw nii ñëpp génn si, comme koo xam ne fani YD nga, fani Attack nga, fani Bigger Oze nga, fani Little Arms la, yaa xam, anybody, just be at the Independence Stadium ajuma bi di ñëw, comme nga gis loo musu a gis.
Attack, ngene fan nga juddoo, Attack?
Man, maa ngi juddoo Latrikunda German.
Non, sa olof, da nga dégg olof suma raka, loolu is very, bi nga ne àgg na ci cappaandaw gi, ma ne, damn it.
Waaw, àgg na ci cappaandaw ga.
Suma raka, yow, wax yu rëy rek ngeen mun yéen, Waagaan li ma wax si beginning bi, gëm naa ko, waaye léegi endorse naa leen.
Maa ma yar.
Waaw, xam nga si beginning bi endorse ma leen woon, waaye léegi endorse naa leen Waagaan, léegi endorse naa gaay fully, li nga ma doon wax yëpp.
Ah, kon jeex na.
Jébal naa leen léegi baatin bi, jébal naa leen ko, join naa ñoom Waagaan, ñu jébal leen baatin bi officially.
Bro. Boy, boy, Pa Ous. Óoluma, yow xam nga ne man du ma joxe lenge noonu rek.
Aha kay, aha kay.
Waaw.
Ata YD, ata i niŋ baara YD. I fanaa la Mandiya kaŋo, i fanaa ka Mandinka baalu feŋ fo YD. Ah? Inna lillahi. You guys are just, I mean, good. But thank God. Go ahead. Your final words. Mandiya kaŋo to. Mandiya kaŋo to.
A buka le ke a fo i ɲaamiŋ, mama ñu yar, ye a loŋ, fanaŋ mama tan kulu, ye a loŋ.
Jaara fak.
Prin dima koloŋ ko, ye a loŋ, koloŋ kono, dirimolu kono. Ite ye a loŋ ne.
I la final words.
Gay bulu dirima koloŋ wala kono ŋa moolu dama fo menta. Ko niŋ i ka rapper check Gambia, YD jiibee kaatu YD le gana menta, ɲiŋ rapper style doolu be moo sutu mandiŋolu ti. Jiibee maloo ye ɲaameŋ buka jola nte le menta. So, ite ye a loŋ ɲaadii loŋ. So, open mic ye a loŋ. December 28, atolu ye a loŋ ɲaadii loŋ. Ali naata Independence Stadium to ŋa ke, ye a loŋ. Ko niŋ borom baŋ, ate a buka baŋ. Woto YD la lyrics wo nene buka baŋ. Yeah.
Ok, ñu dem final freestyle together, Jahas Bahas freestyle, ñu tëj.
Woto a ka bala ndaŋ ta diya folo. Wala ñu bàyyi Rosé mu ñëw, ñu
Wax na Rosé ñëw. Na Rosé ñëw. Rosé ngee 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 ñëw. Aca Rosé, ñëwal.
Yeah, yeah. Job bi moo fi tax rap.
Léegi di biir du mën a xaraat. Lu fi yàqu woon ma ko defaraat, mic bi de sax man du ma ko tereyaat. Ñu doole ñu sarax, wi bi di daw bi saxaraat. Góor jigéen ñu xarafaat, ñaan yi di daw ko Maka bi si Arafat. Ñu fi tilim dem sanguwaat, ma téye may fansi di xaruwaat. Man foog ma àlluwaat, gis naa ay rappeur yi wéy ñu daan rap. Déglu lu may technique, rap du santé du ethnique. Dama mun a rap bari technique, mun freestyle sax man duma teg bët. Man féeg bu ma mos dee. Ato mooy dem pato costé. Xoolal nu ma accès lii di toog fekk kii nuñ ma taxé. Maa ngi tàngari faaya. Rey ku ma neex comme yaaya. Maa la ko bet waaye. Ba 28 yëpp ay leer. Lépp ay leer.
Waaw. Tuuf. Ma ne ko dara laa si game bi without essence, oto du daw. Dara laa si game bi without Yàlla, fen du taw. Dara laa si game bi moo tax yéen a ngi tiit ba saw. Dara laa si game bi moo tax lu fi xar ma ñaw. Laaj leen ma lu ma def. Dama tuf li ñi. Ba pare teg si maa tey because dama siix lu ñi. Ak binda bu bari bi yëpp mënuloo def sa head crack. Ak buli bi yëpp.
Ba 28.
Li fekk ñoo nekk waa crack. Indi pare stadium ajuma. Wax bi du bari.
Wax bi du bari.
Waaw.
Wax bi du bari.
Wax bi du bari, mais
How old are you, Attack? Attack, ñaata at nga am?
Man maa ngi 21.
Rose, ñaata at nga am?
22.
YD, janni bi naa.
Boy, ñi koto la, ma ngi 23, boy.
Ok, ŋa taa. I la freestyle, YD.
So, okay. Indil bagage yi, ma nga naka. Ok. N ko yabaate, yabaate, boy. Ni ko do ba dunka be dingi ni lamta sa yabaate. N kana suki stadium le di keto ke talati. Woto kana ni rapal di dingi be ke sarati. Hey, timpa, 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 ko rapal le jenkin kane ɲaada timpa. Pele ma jike, tol ma jike, ko wati ya ɲaada pale ne ko zimba. Ay humba, humba, humba. Na man sanka humba, ni nata ay humba. La rapa jela kaba dongola konta ta kota santa bata kumba. Wulu ta je men te soto ko Gambia le nafa soto. Ko kana la ni Gambia music la kadi ko ɲaman nafa soto. Taka ta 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 ko kumba le ko hanta manya ta soto. Mi le nafa soto na ko na poso kono wole nafa soto. Hey. Bari ko na yutalo. I ko kombuka ta man non kana manka jimin kalo. Woi, nin Arabu ci pele benda kan jide ko lo kalo, i ko muka lo kalo, ko paro next election, no, why di le kalo.
Ma ne ko tungali dalasi fulasi ak si rek ñu wee ci ndab li. Ñu xapati gaay di coppati, ma ne la ñii di dee si ñu xit yi. Dee rap bi, saaj ko xool ko tubi di. Attaque. Ku mën a nekk ko ku mujj. If you can vibe with this shit, ekatil sa a inci kon. Daf la naxari xarujil kos Attack ba mu siti kon. Fii hype noonu, suma boy bi foog nga job ko. Suma mbaatu moo la yëngal bii yoon, ma ne bàyyi ma kooko. Maa tey tuf li rap ba xat tuf, ñu ne duma ko munaat. Ma bon ci woon ne xat tuf, xat tuf, man de defaat. Lu mu fi tegoon daaw ren loolu lam fi tegaat. Laa jéem a jaay gaaw rek ko ne ko Attack mu ne, hey, dama demoon tamit.
Léegi maa ngi
home. Attack daf la gaañoon te bii de holy go. Waaw. Te mun nga waay.
Di waay, di waay, di waay,
December 28.
Donc, boobu du yomb.
Very nice. I am proud of you guys. Li ma leen wax rek, the two things.
Lu neex du doy.
No, man.
Lu neex du doy. Ko dogee fii ba 28 rek, inshallah.
Gaa yi tàggatoo nañ, gaa yi tàggatoo nañ, foofu la ñoo dogee yëf yi. Two things li ma leen a wax, fàttali leen rek this issue of using of curse word. Comme ni ma ko waxee, bugga naa suma doom bi déglu Attack, bugga naa suma doom bi déglu YD, bugga naa suma doom bi déglu Rosie. Suma toogee déglu Attack naan shit, fuck, bitch ak yooyu noonu, duma ko playal suma doom. Ngeen bàyyi xel loolu. Number two, ngeen sanse sanse you talk is part of it. Ñu gis leen, ñu xajaanee leen. Yéen yéenaay suñ Wizkid, yéen yéenaay suñ Jay-Z, yéen yéenaay suñ 50 Cent, yéen yéenaay suñ Wally Seckas, yéenaay suñ Wally Seckas ak ñëpp. So dress up very nice whenever you go out to the media and whenever you go out to perform, because this is what is going to make you be taken very seriously and respectfully. Ñu ngi bëggee képp ku ñoo déglu di ñu seetaan. P-Boy Tawda mu ne, Wagan is also great. I know him in the music industry since I was 16 and I am now 23.
Biggest man.
Mu ne I am now 23.
Jàmbaar nga Wagan. In 2013, 2014, watch him and one white guy dancing competition in BNL. Mu ne yes, Wagan. You are always there. Mu ne you are always, yes, mu ne you are always there for Gambian artists. Thank you. Should be comparing you with Pa Ous now. Peter Oba mu ne funny bilay. Usman Ali Usman mu ne so talented guys. Ñu ngi ko bëggee. Mu ne Rosie 27, not 22. Mu ne you are 27, Rosie, or not 22. Mu ne Attack toj nga fi. Attack toj nga fi. Kon lii mooy liñ leen amaloon tey. Yéen a ngi doon déglu di seetaan Hanging with the Stars with, ñu ne Super Duper Stars, so I change it for ñoom seen version bi, Hanging with the Super Duper Stars. So big up to all of them. Waaye di lañ amoon in the building, Attack ak Biggie Rosie ak Abdou Karim Wagan Faye of the Black Links and Open Mic Festival, December 28. Comme ni ma ko waxee, yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan from bitim réew.
Suma boy bi.
Yes.
Aliou Badou, Pape Aliou Badou ngi nii. Wagan, waaw.
So kon ñu ngi leen ay bëggee. Fodé A Cissé mu ne my regards to YD, please. P-Boy mu ne not PSG, I mean blank is not football, is artist. Ñu ngi leen ay bëggee, yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan. Jàppale leen open mic bi. It's a very important event. Unless and until Gambia start to support our own in every sector, duñ dem kanam. Na artists yi support Gambian business yi, business yi support artists yi. Those of you that are watching that have your companies, try leen ngeen am endorsements with these artists, endorsement deals with these artists. They need to start making money from what they're doing. Dañ ci need pour gis seen boppa. Suñ bugut a gis repetition of what had happened. This is the future, it's beginning. Like Wagan said, it's important pour ñu jàppale gars yi. Ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen sant. Gis nañ Wagan ni moo ñaxee noonu. Gis ngeen ne studio bi light nekku fa ci jamono ji. We need.
Aha. Yow, suñu amoon thème yu mel ni Wagan, Gambia music dafa
Jërëjëf, jërëjëf. Kon ñu ngi leen ay bëggee, yéen ñuy déglu di seetaan rek, fu ci waay nekk, penku, xarpu, ngopp wala ngelando. Go ahead and share this video. Even if you don't contribute financially, by just sharing the video, you are helping to expose our talents, because ku xamutoon kuy YD, kuy Biggie Rosie wala Attack dina get to know about them. When we say that, even sharing alone, people have difficulty doing so if you can't contribute financially. Fooguma clicking that share button and putting it on your own page dina la wàññi dara. Go ahead and share the video, subscribe to our channel on YouTube or Facebook. If you haven't liked our page, go ahead and like it. Ñu ngi bëggee Wagan ak Open Mic team bi, di bëggee companies di leen sponsor yëpp, support leen, di bëggee artistes yi nga xam ne nangu nañ wàccee seen boppa ñëw pour perform, di bëggee fans yi nga xam ne ñooy dem pour attend, ak ñun media bi. Of course, we will cover the event, inshallah. Gambian Talents nañ leen ko indil. Just this morning indil leen nañ leen a replay of Big Fast, I mean, ñu defar ko album launching. We will always bring you live coverages and replays of these events as they happen in Gambia. Ñu ngi leen a ñaax ngeen jàppale ñu. It takes a lot of money and resources, from the cameras to the mics to the lights to the internet that we will buy to actually be able to cover this event for you. Kon support leen ñu. Those of you watching, if you look next to your comment section, you will see the green circle with a love sign in it. If you click on that, you will be able to donate to us. It will lead you to a secured link where you can donate to us. Ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen santa. Yéen a ngi doon seetaan a special show from the Gambian Talents. Ñu ngi leen ay bëggee, jërë ngeen jëf, ba beneen jamono. Thank you. And bu leen fàtte, Meññanta is coming next. Meññanta with Alhaji Ibrahima Mama Koto is